Tey Serigne Ndiaye, ce combat ak Doudou Sané là, c'était pas un combat de Serigne Ndiaye. Ça ne devait pas être un combat de Serigne Ndiaye. Mooy tey mbër la boo xam ne da nga koy wutal aw yoon, mais mun loo ko wutal yoon boo xam ne combat risque bu ne nga ne ko jël ko.
Waaw, sànq loolu laa doon wax sànq buur.
Serigne Ndiaye est mal entouré. Nañ ma baal nag, bu fekkee ni que jàpp nañu qu'il est bien entouré, il est mal entouré. Niñ ko entouré baaxul, loolu mooy dëgg.
Kon est-ce que jotul moom mu jël sol dàllam dugg ci kër mag ñi, toog waxtaan ak ñoom?
Non, c'est pas de kër mag. Gis nga li mu doon na ko waa Fass yéene, buñ ko yéene rek dañu ko jàppale.
Dëgg la.
Mooy Serigne Ndiaye mii kat dafa war a sol sabadoor bi suba. Nañ ko teel a accompagner, teel ko préparer. Gis nga Fass.
Buur nag laal nga lu doy waar.
Fass ku ñu bëgg
Buur nee naa la problème mu sabadoor bi moo yëngal dëkk bi di. Yëgoo lii?
Waaw, mais problème mu sabadoor boobu, man bi ma ciy wax, wax naa ko, waxati ko. Sabadoor bi nañ ko simmi teg ko, xale yi jël ko. Mënoo lekk pepp lekk pepet mun ta nekk.
Ah, doy na waar.
Gis nga ku iñaane sag ndono sa deewin ñaaw.
Ah, mag ñi wax nan loolu.
Bu ñu sacrifier xale bii, bu ñu seetaan xale bii. Serigne Ndiaye tey bu nekkoon Pikine, mbaa mu nekk Géejawaay, mbaa mu nekk Parcelles, mais Franc, yow Serigne Ndiaye mook Franc daanaka ñoo déclenché no.
Moo jaaxal ñëpp nag li tax mu demee nii.
Tey Franc tey fi mu yegg ci làmb, yow jaaxalu la, xamalu ko may. Am leader bu généreux comme Modou Lo. Leader bi moom dafa généreux, mais duñ ko fi bàyyi nii rek. Tey làmb yi ñuy wax nii tey, Serigne Ndiaye ci combat yi mu koy dégg yëpp mën na am adversaire de Serigne Ndiaye dafa war a bëre combat yoon, combat boo xam ni da koy bëre tey suba daan yegg sur les VIP. C'est ça la vérité.
Mais pour tey jii soo doon wax adversaire am bi nga xamante ne nii mun na ko jël, kan nga koy jox?
Serigne Ndiaye waroon na bëre ak Eumeu Sène bu yàgg. Mais coup de maanaam coup de force communicationnel.
Buur, dogguma la, mais Serigne Ndiaye dina mos a ayle de.
Dina.
Lamb de, ma ne Serigne Ndiaye dina mos a ayle comme ni gars yi ay.
Mais nag bu continuer sur ce rythme là, ay gi dana yéex.
Non, dina ñëw.
Gis nga Modou, gis nga làmb.
Waaw, fii 2 at yi Serigne Ndiaye dina téye lamb ji.
Gis nga làmbi léegi bokkul ak làmb ji fi amoon. Làmb ji fi amoon làmb mérite la woon.
Dëgg la.
Mooy diw day daan diw, daan diw, diw diw, après yéeg. Làmb ji du làmbi mérite.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax ma ne buñ ko tegee ba naan ko toogal fii, yaa góorgóorlu di nga mës a tee làmb ji. Na xool biñ ko nee toogal fii tee làmb ji ba tey, ñaata combat de qualité la fi Serigne Ndiaye bëre? Bëreegu fi benn combat buñ ko fay 40 millions.
Dëgg la.
Te ñu koy bëre, ils ne sont pas méritants que lui.
Oui.
Serigne Ndiaye, dama ne ku ko bëgg a génne ci lii mu nekk, da ngay fëgg ci taabal jëne lii du yoon. Mais gis nga ñun ñëpp buñ seetaanee làmb dafa bëri saa ñaata champion bi jóg waroon dem mu ñoo dem xëy bi leen suur dab leen.
Doy na waar.
Seen làmb yàqu. Fass bu ñu bëggee jóg xajuñu ci Serigne Ndiaye.
Déedéet.
Bu ñu mànkoowee ñoom ñëpp nekk benn bloc, xajuñu ci Serigne Ndiaye.
Xam nga Fass seen problème mooy dañuy sot.
Waa léegi nag pourquoi ñu bëgg di xool booy mel ni booy bi dëkk ci dëkk bi?
Léegi nag nan génn ñoom ñëpp sot na Serigne Ndiaye. Man loolu laa leen di ñaan waa Fass gépp. Nga bàyyi woon ñu ñëwaat.
ko Defee buñ ko warul def, Serigne Ndiaye est l'héritier de cette Sabador là, indiscutable.
Lu doy waar lan am ku am Gris 2 am Serigne Ndiaye. Yaakaar naa ne xale yi ci gannaaw ci ñi nekk seen gannaaw seen xel day dal.
Dama ne seen tigre boobu bu dérogation médicale amul jeexal na.
Ndeysaan.
Dérogation lay mën a ñaan 3 ans, dem defi visite médicale bien approfondie, ñu xam ne dara nekkul ci moom, ñu mën ko prolonger la 3 ans. Mais jeexal na, il est de 79.
Donc
Mais Tigre boobu, est-ce que gisoo que ne moom warul ñëwaat encadré xale yi?
Fili loolu sori na, waru woon xaar ba yegg ci ñaan dérogation pour préparer ces jeunes là. Moom man nag samay wax neexul, ngeen baal ma, damay wax ñaan toxuti na ay bon nag dañuy wax d'accord.
Dëgg ngay wax de.
War nga mën a xaar ba ñu jeexal nga pour nga mën a retour. Yow da ngay xaar ba dem retraite. Même Bombardier ak commis ces mêmes erreurs là, mooy war nga mën a bàyyi ba retraité ba noppi ne xaar ma wàññee ko dem topp sama rek. Est-ce que Modou Lo bi mu bëggee préparer ces jeunes là dafa xaar ba retraité?
Ah, doy na waar.
Déedéet.
Ci diggu dooleem la ko
daanaan la quoi.
Donc pour man, élaborer le cas de Serigne Ndiaye de jot la. Su waa Fass nag jëlul ay seen responsabilité, Serigne Ndiaye nag naree dee nag, il a le droit de faire un autre choix, mais choix lay doon boo xam ne courage moo koy def, courage. Bara fii Yàlla rek a fi nekk de, Yàlla
Waaw, ndeysaan.
Képp a fi nekk. Mënuloo mbapatu daan sa morom yëpp ne ci làmb ji di peser presque 3 mètres yu manqué, macha Allah, di peser plus de 180 kilos. Ay booy yu tuuti ñoo di bëri ay combat 70 millions, 65 millions, y a problème.
Ah, doy na waar, moo tax ma ne làmb waxul dëgg.
Nañ ko wax te dee, làmb wax na dëgg, nitu làmb waxul dëgg.
Ay waay, na leer.
Làmb ngi fay, làmb ngi fay million. Donc affaire de joli cœur yi ay non garaawul, xaw ma Moussa Gueye sama papa la quoi, lay Gris Bordeaux sama grand la. Sëriñ, làmb ji tëddeetul noonu. Man Alaaji Buur maa la ko wax, làmb ji léegi dafa am beneen cartographie, dafa am neen nu muy doxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kooku Alaaji Buur la, bu waxee war naa wax ci làmb, ndax parce que tey làmb boo ak fii liggéey na ci.
Waaw, Mais Mamadou.
Mais monde noo jàngatee li buur Alaaji Buur wax?
Mamadou, Dama bëgg a terminer tuuti rek. Dàquma li buur wax, mais Serigne Ndiaye daa nekk mbër mu am kilifa, daan bëri di daan, tey mu am gàllankoor, ndax boo amee gàllankoor lu ne ngay dégg. Boo nekkul nante rek mën ngaa bàyyi ñi nga àndaloon quoi.
Dëgg la.
Mais bu mu bàyyi, na téye waa Fass gépp, waraat mag ñi fenn fu ne mu dem fa.
Grand.
Waaw.
Grand monde.
Waaw.
Man dafa lu may defal sama àdduna.
Dëgg la.
Dama nekk si écurie Fass, nekk xale bu ndaw. Gris Modou Lo, Modou Lo bu njëkk bi laa ñëw Fass. Saa yi bu ma gës suma ginnaaw damay gis Tapha Gueye.
Dëgg la.
Ma nekk bi kër mu dafa comme doomam.
Dëgg la.
Musul daw, musul xaddi, musul daw ay responsabilité su man.
Loolu yàgg na.
Donc loolu dama koy taxaw wax ko fu ne. Moom Moustapha Gueye bu bàyyee Fass tey 5 heures, 5 heures une minute ma bàyyi Fass man.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Da ngaa gore rek.
Di nuyu grand buur nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que tamit xel la di xalaat.
Mais Serigne
ku ne li nga wax, li nga wax da nga la xëy nangul.
Mais Serigne.
Waaw.
Ñaata yoon nga ànd ak Tapha Gueye amee ndam?
Tapha Gueye dama doon bëri si àll bi.
Waaw.
Ko mu taal otoom, ma tourné gis ko si àll bi.
Dëgg la.
Mais dëgg la.
Man su ma nee ba am compte bancaire, Tapha Gueye moo tax.
Non, dama ko muy bu sa dégg mu ne mbëri mag yëpp am ngeen problème ndax Serigne Ndiaye gi ñëw seen kaw. Wax dëgg Yàlla.
Ay waxam na moo ko wax.
Waaw, mais dafa am loo xam ne tey xëy na su borom moo dogal noonu ay mbiram, da nga koy nangu ak philosophie. Après nga nekk fi nga war a nekk. Du saana su ma nawle la war nañ mu bëri mu am sama kaw ndam comme man ni ma waree am sa kawam ndam mu leer.
Waaw, moo tax ma ne bul jaaxle.
Man naa ma comprendre benn affaire quoi. Serigne Ndiaye, depuis bi nga toogee fii yaa ngi wax di tuddaat Doudou Sané, doo bàyyi Doudou Sané nga wax ma beneen adversaire bi nga ñeme. Wala da ngaa ragal mbër yi?
Non, parce que
Non, boo ragalee mbër yi rek wax man ñii dama leen a ragal.
Mamadou, Mamadou.
Déglu.
Mamadou.
Xam nga
Ndiaye fi muy indi man du ma neex.
Non, ba léegi wàcc ma débat bi de, ba léegi débat bi laa Parce que dañu Serigne Ndiaye am na defet, dafa war laa man ba léegi wàcc ma kii bi ci.
Mamadou. Mais Serigne, doguma la.
Xaaral papa, même ma ñëw, dama bëgg xamal ne leen làmb da ngay daan wala nga daanu, ñaari mbir am. Sama naataango laa doon bëreel, mu am ndam suma kaw. Comme ni ma la amee ndam ci kawam te cooru jib. Mais bu loolu weesoo tey, lu tax ma découragé, lu tax mu bàyyi benn kanam, au contraire damay gën a xam fa tànk làmb day am sarax.
Làmb ji daf ma jàngal lu bare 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 suma bopp ak suma carrière ak suma jëm.
Kon daal def na la mbër.
Non, mbër dëgg, Franc moo def mbër, kii moo def mbër dëgg.
Ah, doy na waar, ñaari wax laa dégg. Monde noo jàngatee li Serigne wax?
Mais man ñaari wax ya ma jaaxal.
Waa, xam nga lu waral ñaari wax yooyu? Mooy borom job day nekk homme de défi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bu ko Doudou Sané daan rek ñu bëgg ko génneloo Fass, loolu baaxul.
Ko dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Mais Doudou Sané war naa daan ku dul Serigne Ndiaye, war naa mën a daan keneen ak keneen.
Mais man nag monde man li sama problème, man dama comprendre depuis Serigne Ndiaye.
Non, man yóbbu naa mbër lamb, yóbbu naa.
Man ne moom yeneen adversaire yi nekk ci kanamam daf leen ragal a tudd.
Waaw, non, yaa ma posé wul question, da nga may laaj dama ka mooy sa adversaire.
Benn adversaire.
Mais ba léegi yaa taxaw ci sama combat bi ma jugee ak waa Fass, taxaw ba léegi de.
Wuy ma Mamadou.
Boo génnee ba dama génne boobu.
Mamadou.
Waaw.
Mamadou.
Te lu doy waar la am monde. Monde dama am Motif, am Zeus.
Mamadou. Waaw.
Am Modou Bambis te am Diaz ci suuf. Moo tax damay mos rek daal leen di jox.
Waa léegi ma maa ngi dem, mais bu mu tudd benn mbër ni moom la bëgg a bëre.
Ah, lu tax?
Du ma nangu loolu.
Waaw, ku mu tudd rek ñu dama préparé du bëre ak yow.
Du ma nangu loolu ndeysaan président.
Billaay wallaay, mbër moo fi tudd du bëre ak yow.
Da nga koo ragal kon wala mu ragal leen.
Non, lamb moo toll foofu.
Numéro la soxla, dégg nga? Président mi ci suuf mu ngi ne sa numéro la soxla.
Ah.
Président dinaa la
Président nee na sa numéro la soxla.
Maa ngi lay woo, maa ngi lay woo fii.
Eh Mamadou, maa ngi lay bàyyi, maa ngi daal, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Monde kontaan naa ci yow, maa ngi lay bëggee waat bu baax.
Waaw, noonu di encouragé Serigne Ndiaye nag.
Kontaan naa baax.
Waaw, ni ko nag bul bàyyi, jàppal rek.
Non, xalaatuma ko sax.
Te Moussa Gningue loo am dee ko seeti. Bu dee sa ceeb
Naa ko sànq.
dee ko jox.
Combat bi sonn na ci trop, wax dëgg yàlla. Fu mu turee may woo téléphone. Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Yàlla na xel dafa jàmm, yàlla na ko wér.
Dee fa dem nag, dee fa dem di ko nemmeeku.
Incha allah rabbi.
Waaw, jaajëf.
Lo TV ñoo ngi lay nuyu.
Waa, asalaamaaleykum la Malienne, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mamadou, di nuyu le champion Serigne Ndiaye aussi, Monde Mbaye ci néegi Thiès ya, maa ngi koy nuyu ak buur Serigne Jackson. Mais xam nga mbër mi nga invité, dama fekkee bi mu doonee bëy bu ndaw ñu naan ko tef ba ni mu doonee siket. Waaw, mbër mu maîtriser la te dama bëgg mu jëriñu si làmb moom kii. Parce que dama fekkee. Kii dama ko fekk 2012 mu wàcc si njaafat bi mu wàcc see jël benn sër bu weex takk ko ngemb la ëpp di buubu mu jàpp raw gàddu gi yëpp daan leen. Boobu bëreegul poids lourd te booy seen mu ngi ci poids lourd bi finalu ak Babylone. Man leen bàyyi leen ko xel, champion la.
Ndeysaan.
Après ci loolu ma dem Dakar naka te moom seen kër ak sama kër mag Assane Diop ñoo jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Loolu rek.
Muy bëre ji arène, sama mag jël otoom abal ko jox ko Ousmane chauffeur am mu yóbbu ko moom contre Bombardier Balla Gaye mu daan am ndam.
Ay combat, ay combat yu combat kay.
Ay combat yi combat, mais boobu rek laa ciy lim.
Dëgg la, ndeysaan.
Mu ñëwaat Kaolack fekk ma fa toog suñ buntu kër, Kada ñëw ñu koy présenté Kada. Ma woo Kada ci pet ba Serigne Ndiaye jugee ne ko kii def ko xarit parce que bis dana ñëw ci làmb lu lay metti ci kii lay jugee. Yàlla di def ma tukki Europe dégg ko moo Kada bëri nañ ci àll bi ñaari yoon moom mu daan Kada. Ndax man mbër dama lay teel a jàng, man même bu ma lay indi wala ñuy ànd dinaa ne la moytul ma diw mii parce que boobu gis naa qualité bi ne ci kii, xam naa ni kii bëreem moo gën a rapide te moo ëpp bëree ba Kada. Tey yàlla di ko def ba mu agsi moom mel nii mu mel moom Serigne Ndiaye. Mais tey dama bëgg Serigne Ndiaye fàttaliku ni yow da ngay jóge dëkk làmb boo xamante ni yow kenn waratulaa mën a daan ci làmb. Mooy Fass am na histoire bu fa ne. Fass maam góor gi Ndiaye fa la jaar. Def lépp ci làmb déggul roi des arènes. Fa la Moustapha Gueye jaar, fa la Mbaye Gueye jaar. Dubalees Fass la jaar, Mohamed Ndao Tyson Fass la jaar dem Pikine.
Liris waay.
Li nga bëgg pour nga am ko il faut Fass da nga fa juge. Juge bi nag mën na rafet, mooy mën nga collaborer ak Fass yow liggéey ak ñoom. Moustapha Gueye sa papa la. Tey écurie Médina kenn déggu ko ci àdduna bi, jaxasewu ma de, man kii laay wax carrière am athlète bi. Tey kenn déggul écurie Médina, war ngeen a mën a sos écurie Médina tey jàmboo ak Fass récupérer sa papa Moustapha Gueye dem jëli ji cuuj bu njaafat indi ko sa wet. Ndax cuuj bis boo ko dugalee Dakar lu metti ci làmb dana la neex. Dem jëli ji maama ngalo bu ko taal ne ko kaay pour nga gagner confiance ñooñu, parce que yow boo jugee njaafat séeréer, njaafat Beyrouth ba njaafat Escale fan yi laa fa jugee, ñëpp Serigne Ndiaye lañ xam, yow la ñuy béggee. Kon dafa am base boo war a récupérer ci làmb, te bis boo récupérer base boobu ci làmb Kenn dootu la daan, ndax Siteu fii mu àgg nii ci làmb actuellement mooy dafa récupérer base bi nga xamante ni moom la manqué woon. Te yow loolu nga manqué ci làmb, da nga ko war a dem récupérer, ndax sa diggante ak Franc, maa ngi Iba Mar Diop toog, kenn nettaliwu ma ko. Waaw, mais booy wër champion, wër ndaanaan, moom mii ci làmb da nga koy jàpp, parce que ku am fit la, koo xam ne ndaanaan la, ku wóolu li muy def la, waaye dafa am base bu mu war a récupérer ji. Wasalaam.
Merci beaucoup Lo TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ani Zeus.
Waaw, sama doom, damaa bëggoon nga may ma tuuti kàddu rek, nga baal ma ngir jëmmi Seydina Mohamed. Damaa
jël jërul yàkkamti, mais boo ñëwee ci panel nag da ngay rang, ndax ñëpp a yàkkamti.
Waa, kii di sama père, xàmmee naa la de.
Waay, waay, gis nga waay, sama doom ji ñàkk ki ñaan gi, waay waay, déggal loolu ci loo ne.
Waa père, namm naa la, yaa ngi ci jàmm? Xaaral ma.
Tey yow yaa toog fii tey. Waaw, merci. Jërëjëf.
Daa mel ne père mi wax
naa la Mamadou sama xarit, maa ngi lay ziar Mamadou sama doomu ndey ju baax ji. Mani man booy bi.
Waa lili kër waay, borom karo yi waay.
Waaw, ndeysaan, dégg loolu.
Kenn du moom lili
Xam ngeen booy bii nii, booy mbër bii ma jàkkaarloo nii, Serigne Ndiaye mii.
Wax nu ci moom père. Yow ko wax ci moom ku nekk rek ndaanaan la, wax nu ci moom.
Dëgg la, merci beaucoup, jërëjëf waay Mamadou. Gis nga Serigne Ndiaye mii. Kii mooy mbër bu ma njëkk a jox loxo sama àddina, man mu nuyu ma face à face. Jàpp ma nii. Booy bu ñàkk ki ñaan a ngi nii, xaw ma ko de. Mais booy bi, booy bu ñàkk ki ñaan a ngi nii, booy bu jullite te gëm boppam mu ngi nii. Booy bi damaa dajeeg moom Wakaam, mu ngi jóge entraînement, maa ngi demoon intervention foofu. Man keroog ba ma gisee booy bi dama ne waa kii moom mooy sama booy mbër bi nekk Fass. Ma ne ko waa mais fils, mu tourné ndeysaan. Ma ne ko maa ngi lay ziar, mu ne ma père maa ngi lay ziar rek, ñëw daw jox ma ñaari loxo nuyu ma. Mais booy yaa yaru.
Ndeysaan.
Booy yaa baax. Yow keroog dama laa ñaanal, te keroog dama mënuma nelaw ba may àgg sama kër, tellement que bu ma la gisee éducation bu ma sentir ci yow. Gis nga booy, yow lu ne di nga ko am ci làmb bu neexee Yàlla, man maa la ko wax. Gis nga nit ndeyam gërëm na ko, baayam gërëm na ko, te taxul mu indi dépasse ci kër gi. Nit ndeyam gërëmu ko, baayam gërëmu ko, te mu ngi indi dépasse ci kër gi. Waaye xam nga kan moo nar a perte? Mooy ku torox te ndeyam gërëmu ko, baayam gërëmu ko, ba pare mu torox, kookoo torox, kookoo perte. Kon yow tey daani bi nga daanu keroog ci làmb ji du sa yaasu fus, defet moo ñëw. Yàlla moom alalam mooy xool ku ko neex mu may ko. Yow ñaata mbër tey la fi Yàlla yóbbu bàyyi la fi, te yaa ngi ni xale bu ndaw nga.
Macha Allah.
Kon natt bu la Yàlla teg, gëmal Yàlla, te xam naa ne ku gëm Yàlla nga. Waaye li may wax promoteur yi mooy booy bu gore ngi nii, booy bu jullite ku baax. Man loolu laa mën a sedd ci yow, mënuma sedd ci yow leneen, mais da nga ouvert. Yow Fass waxuma la jàppale de, mais dañoo gis nga yow tey bu doon Ligue des champions nga, barki yonenti Yàlla Muhammad, Fass dañ lay recruter. Parce que dañ lay recruter parce que tu es quelqu'un, benn tol nga ni mbëri, ñaareel bi am nga éducation te mën nga bëre te mën nga bés te am nga doole te xam nga sa bopp. Ba pare baax gi nga baax mooy da ngaa ouvert, da ngaa yaatal sa bopp. Man loolu moo may rey ci yow. Man dama la bëgg te Yàlla tax, ndax keroog geste bi nga ma defal. Waaye man toog di tagg mbër xaw ma ko, parce que man li ne sama poste du mbër moo ma ko may. Maa ngi koy maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, Yàlla may na ma teraanga bu ne sama àddina. Waaye baax gi nga baax keroog boo wàcce bi nga wàcce sa bopp nuyu ma ko, te mosuma ko am ci mbër bëri. Nuyu naa fi mbër mu ne du ma nuyu, taxaw ma ko. Ñaata mbër ngay romb di leen jox loxo sax ñu banque seen loxo.
Dëgg la.
Toroxal la. Man def na mbër bu mag, def na ma ko fii, bëgguma tudd turam. Ma daje moom fii ci buun, muy demoon kër baayam. Ba ma ñëwee ne ma diwa ngi ne, ma ñëw di ko nuyu mu téye loxom, ku ñëw di ko nuyu mu téye loxom. Kooku gëmul Yàlla. Waaye yow da ngaa gëm Yàlla, gëm na lii ay alalu àdduna du tus, da ngay dee bàyyi ko fi. Am Yàllaay buur, ñàkk Yàllaay buur. Gëm booy bu gëm sa bopp nga, te man looloo tax ma ñaanal, te maa ngi la koy ñaanal ci barke Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla na suñu borom sàmm.
Amin, amin. Yow père doo yàgg nga fi, macha Allah.
Waaw fils kon Waaw, kontaan naa ci yéen bu baax. Mamadou sama doomu nday, bég naa tey invité bi ngeen invité booy bi de. Wax dëgg Yàlla tey mérite la. Tey laay fi dem plus de 1000 personnes toog di ko seetaan, ndax mbër bi moo ko jar. Man maa ngi dëkk fii ba Sangalkam, waaye dara dama koy supporter parce que ni mu mel moo tax. Gis nga mbër day jënd nit ci psychologiquement am. Am na mbër yoo xamante ne tey jii dañ leen a war a bëgg, waaye seen làmmiñ moo tax kenn du leen bëgg, seen jëfin moo tax kenn du leen bëgg. Waaye moom tey jii bu demee ba boole ma ci boppam parce que ni mu mel moo tax. Booy bu yaroo ngi nii de, lu leer laa la wax, barki yonanti Yàlla Muhammad, kii mbër gënu koo baax ba pare wàccee boppam. Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Jërëjëf, maa ngi ci suuf déglu leen.
Kontaan nañ ci yow père, yow kenn du yow, yow da ngaa baax, macha Allah.
Waaw, mais maa ngi leen di siyaar.
Delloo ziar.
Maa ngi leen di bëggee, di siyaar ñëpp, di siyaar panel bi, di ko teg ci loxo Modou Bambis, di siyaar waa commentaire yi, di ko teg ci loxo Amana.
Di siyaar Coriace bu baax a baax. Di siyaar Mamadou, di la wax Mamadou Père daa tàngal sunu yaram, ndax li mu wax dafa daw yaram.
Bilaay ndeysaan.
Li mu wax dafa daw yaram. Parce que boo xamee, boo xam nga ne panel bi duñ fi raay raayal benn mbër.
Dëgg la de.
Serigne Ndiaye da di champion boo xam ne nii képp ku nekk ci làmb Sénégal xam nga Serigne Ndiaye. Man Brésil gii ma nekk, boo yi ma nekkal rek, boo yi dëkkoon Medina bi rek, ñoom xamuñu làmb, mais fu Serigne Ndiaye di bëree dañuy jënd pay per view ñëw sama kër fii, fii la ñuy yendu.
Ndeysaan.
Mais làmb boo gisee may wax chaque jour Mamadou, làmb léegi ni muy doxee moo metti. Parce que bu ñu doon génne mbër yi, ñi tax ñu naan mbër, li wolof naan mbër, bu ñu leen doon génne Sénégal, doo compter 10 personnes te boole woo ci Serigne Ndiaye mii.
Dëgg la.
Mais xoolal Serigne Ndiaye carrière am nu mu sooxee, ay combat xaru rek lay jël, combat yoo xam ne xam nga lan moo tax mu koy jël, ñàkk a bañ a bëre combat yooyu noonu. Su du combat bii passé, am na ñu ne sax waru ko woon a bëre, mais man nangu naa mu bëre ko. Xam nga lu tax? Day liggéey di entraîner guddeeg bëccëg. Say morom ñemewuñu la, nga wàcc may benn xale bu mel ne Doudou Sané, daan nga ko 100 000 yoon, mu daan la benn yoon, loolu du defet. Gars yi ñoo bëgg a jaxase affaire yi naan mbapat ak kii, mais boo xoolee sax daan mbër arène sax moo gën a jafe daan mbapat, ndax mbapat da ngeen di bëre ba naaw. Ñun jaar nañ mbapat. Mbapat pour nga daan punkal moo gën a jafe ka nga daan punkal arène. Mais lamb léegi affaire yi kenn xamul nu muy genre Serigne Ndiaye yi moo ay ñoom Gris 2, Gris Bordeaux magam waxoon na ko, nee na buñ amul courage bu dëgër sax wala amul nit ñu leen di motiver dëgg, mën nanoo xëy rek bàyyi làmb ji dem seen yoon.
Dëgg la.
Parce que ngay entraîné guddeeg bëccëg, làmb ji bëri ay mbër. Serigne Ndiaye di xale bu ndaw a ndaw a ndaw nekk ci écurie bu mag, mënul fexe fexe ba am ay combat yi tegloo, ay combat yi bon rek lañ koy jox. Xam nga ne ba muy bëreeg Bébé Saloum, loolu du combat. Man maa ngi woon ci stade ba daf maa fekk Sénégal. Mais da ngay xam ne du nekkul ne moom moo taamu adversaire bi, kenn nangu koo jël. Ñu fekk benn Bébé Saloum ne ko Serigne Ndiaye, mu ne waaw. Mais gars yi bu ñu yàq làmb ji, nañ jël combat booy rëy làmmiñ yi di wër live yi di taxaw naan samay morom kenn ñemewuma, kenn ñemewuma. Léegi yow sa morom Serigne Ndiaye bi bu dul sa morom, kuy sa morom?
Mais yow su ma la déggee yow tey jii nii, Serigne Ndiaye ban adversaire nga koy utal?
Serigne Ndiaye bu ma ko doon jox adversaire nii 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 nii, du ma xool comme genre mbër yi, maanaam dañoo làmb ji moo commencé saboté wu. Dañuy xool Serigne Ndiaye par exemple su bokkul woon ak Gris 2 écurie, ñu ne Serigne Ndiaye Gris 2 mooy combat bi, wala Serigne Ndiaye Ndiaga Doole, wala Serigne Ndiaye Dour Sané. Léegi yeneen mbër yi nag, ñoom Fils de Balla, ñoom doomu Dango, ñoom Alioune Seye 2, mais ñooy ñooy moromu Serigne Ndiaye. Yàlla mooy bind rek, bind yi wute. Mais ñooy ñooy moroom. Léegi Serigne Ndiaye dañ ko génn, bëgg a génne foofu noonu, dem di ko seetali mbëri séeréer yi, mbër bu am biir rek ngande, ñu ne Serigne Ndiaye ngi nii. Lan mooy loolu? Lan moo tax suñu làmb ji ñoom doomu Dango mi, Fils de Balla sama waa ji, du ma ko tëb, làmb la. Alioune Seye 2 mais ne tëdd géejawaay ne mënut am combat, làmb la. Te man li ma jaaxal, mosoo gis xale bu toog ci télé bi ne jox leen ma Serigne Ndiaye. Mais lan moo ne ci Serigne Ndiaye laay laaj? Day matte wala day ree wala?
Looloo ma jaaxal.
Lu doy war.
Moo tax ma ne barke Seydina Mohamed Mamadou.
damaa xamul moo ragal mbër wala mbër ko ragal. Serigne Ndiaye boo ragalee waxal.
Mamadou Serigne Ndiaye gaa yee ko ragal ngay wax, ndax Serigne Ndiaye moom nagu ràmm la biir seeraat, dañ koy bernale, boo ko jegee mu wàll la.
Ah kon Maanaam dawut kenn. nag yee koy daw.
Mbër yëpp koy daw fu mu nekk nii, mbër yëpp koy daw. Bu fekkee nag ay moromam dañ koo ragal, na promoteur yi génn ñu jox ko ci ñoom doomu dango ñii, ñoom Alioune Seye 2, ñoom Fils de Balla, xeet boobu mu bëreeg ñoom. Mais bu ñu yàq làmb ji, produit bu mel ne Serigne Ndiaye am talent, am supporter, bu feccee mu neex, su bëree mu neex, daan ay champion yu ne, ku daan ëppali champion nga ngaan bu Seras Ibou Senghor, daan Doudou Sané, daan mbër yëpp, nga ñëw ci arène bi, soo bëree bala ngaa bëree yàllaa xam, loolu du yoon. Na ci Gris Bordeaux wax.
Wallaay ndeysaan, di jaaree foofu di nuyu coach Ndiouga.
Na ci Moustapha Gueye wax, na ci Moustapha Gueye wax, na ci Gris Bordeaux wax, ñu teg ko loxo mu dem. Mamadou, loolu laay nuyoo.
Waaye jëlal Ahmadou Diouf gannaaw Zeus, loolu la nuyoo, te xam nga ni Zeus moom kenn mënut a wax làmb di ko tëb jamono bii ñu toll mooy làmb. Mais nag dañuy dalal ki nga xam ne ni moo di Bambis, ndeysaan, kii seral sama xol bi ci làmb.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sa yaay Fall bi, di nuyu Serigne Ndiaye champion, di remercier Lo TV, moom xam-xamam dafa sell, dafa xam àll bi lool.
Jëlal Ahmadou. Ndeysaan.
Di nuyu ancien gloire bu mel ni Mamadou ak Zeus.
Kenn moom.
Ñu doon ñaari ancien gloire yoo xam ne dañuy wétali ci panel yi, wax dëgg yàlla, muy Zeus di Mamadou, ñoom teel a bàyyi làmb rek la ñuy jooy ci ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu gars yëpp vraiment, di wax ne Serigne Ndiaye ndeysaan, dama bokkoon ak Zeus mi panel, ñu tëgg combat am ak Doudou Sané, lamb yëpp kontaan, ñëpp bég ne combat bi taxaw na, combat bi ñëpp doon xaar. Man leen lamb mu ngi sacrifier ay fiisam, mu ngi sacrifier ay champion te bàyyiwuñ ci xel.
Kii di Serigne Ndiaye, kii di Doudou Sané, dañuy daan di am problème adversaire. Ku ci daanu koy bëreel. Yow, Serigne Ndiaye day daan am problème adversaire, Doudou Sané day daan am problème adversaire. Ñoom ñaar boo leen boole da ngay sacrifier kenn, kenn dem. Du erreur du Serigne Ndiaye, du erreur Doudou Sané, lamb ñooy def erreur. Gis nga booy am public, gis nga buzz dafa am. Youssou Ndour la mu doon woy ba tey mën nga ko teg di ko déglu. Mais booy woy tey koo ci déglu musique am 2 mois tegee ko côté, dootoo ko déglu.
Dëgg la.
Ñi ay mbër la ñoo xam ne dañoo devenir pour doon ay champion, mais pas ñoo xamante ne poussière bee leen indaale ci biir nit ñi. Da nga gis booy bu jéggi Franc di laaj Modou Lo, nga yaakaar lu ko waral?
Lu ko waral?
Waaw, parce que dañuy jàpp que ne bëreeg Modou Lo fa la gën a nooyee ko bëreeg Franc. Ñii dañoo yor doole ji daje, ay Serigne Ndiaye, ay Général Malika, ay Franc, seeni doole dañ ko jëlee ci mbapat. Gis nga combat boobu bi mu taxawee, c'était l'erreur monumentale boo xam ne lamb ñoo ko waroon a bañ. Gis nga mbër yi dañ leen a bëgg a catégoriser comme li doon wax sànq.
Su ma la déggee, yow d'accord ci Doudou Sané bi ak Serigne Ndiaye bi?
Non, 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 loolu dafay sànq, dafay sacrifier champion.
Léegi boo ko tasoon yow, ñoom ñaar ku nekk kan nga leen di jox?
Ah jërëjëf, pourquoi pas ñu am ci mbëri, pourquoi pas ñoom Fils de Balla bëreeg ñoom, ñoom doomu dangu bëreeg ñoom. Anti VIP laay wax de, waxuma booy yi nga xam ne buzz, parce que xam nga ne Serigne Ndiaye mënta bëreeg Liss Ndiago.
Dëgg la.
Te pourtant benn couronne la ñuy xëccoo, mooy roi des arènes, amul ñaar de, pour man benn arène lañ bokk. Léegi xoolal, ñu ngi doon wax naan Liss Ndiago war na bëri ji combat royal. Xanaa lamb ji dafa am ñaari lamb.
Mais pourquoi pas Lac de Guiers mën a wàcc di maye ji? Est-ce que mook Serigne Ndiaye du combat?
Parce que ñoom bu ñu nee Lac de Guiers dañ naan yegg nañ ci VIP, loolu kese lañ koy doyee de, mais nekkul ne Lac de Guiers leneen lañ koy doyee, yorul benn titre. Léegi nag dafay am foo dafay waaw, merci. Léegi nag Lac de Guiers, xam nga lan la? Mooy ku bëreeg moom rek des nga ci VIP yi. Boo ko daanee des nga, bu la daanee des nga.
Mooy porte bonheur bi.
Mooy porte bonheur VIP yi. Léegi nag dafay am foo xamante ne lamb loo xamante ne dañ ko fi fekkoon, te loolu branlo moo koy def ci lamb. Franc dafa ñëw, ñu ne Modou Lo dafa pousse Franc, d'accord, mais ñëpp xam nañ ne Franc def na lu nekk ci lamb, lu muy lutte dóor ak bëre frappe ak simple. Parce que ku daan Serigne Ndiaye, daan Zambala, non, def nga dara. Te dama doon toog mu gis Fils de Balla buy communiquer ci Franc, ma ne ñii buñ nangulul Franc, duñu nangul ñoom Modou Lo duñ, parce que gënuñu Franc début. Ku ci nekk ñi nga fi fekk nga fi daan. Caatu Yoff mi ñuy wax tey dafa të, Franc dafa ko daan. Léegi Franc dafa communiquer ci Eumeu Sène, ma gis ñoom Serigne Ndiaye, ñoom peut-être ñoom seen consort goog, ñoom Alioune Seye ñu ma doon, ñoom ñëpp ñu jóg défendre Eumeu Sène. Ma ne ñu ngi def erreur de communication. Gis nga communication bi Franc def ci kaw Eumeu Sène mooy tax Eumeu Sène bëreeg Franc te du bëreeg Serigne Ndiaye. Parce que lamb du diine de. Serigne Ndiaye mi bu waree dëkku Modou Lo, na ko dëkk. Su ko mbëree ne ko doo champion, sa yax dafa ndaw, maa la mën fuuf, na ko ko def. Parce que Franc daf leen ko wax, neen leen ba tey dugguma ci vie privée Eumeu Sène.
Jëlal prix prési.
Mamadou.
Waaw.
Lamb dafay jot ku ci mel ni Gris Bordeaux, ku ci mel ni waa Fass, bu ko Serigne Ndiaye mënulul boppam, ñoom ñooy génne somme bi nga xam ne mooy perte loo Serigne Ndiaye, parce que Serigne Ndiaye par A par B, incha Allahu rabbi, bu dundee champion la. Bu ko Yàlla lafalee cot rek.
Dëgg la.
Léegi nag Yékini dañ ko doon tëggal combat.
Waaye jëlal ma prési. Dëgg la.
Yékini.
Nee na nga bàyyi
Yékini da nga ko doon
Waaye jël ko rek. Ñëwul, continuer Modou Bambis. Da nga wax te dinaa ci ñëw.
Yékini da nga ko doon tëgg Yékini da nga ko doon tëggal combat. Mu jël xaaj ci xaalisam jox adversaire am pour bëre, pour percer ci kaw. Gi nga xaalis foo ko yónni, loo ko yónni indiwu loolu ko, parce que la nga joxee matut. Serigne Ndiaye mii am na ngëm-ngëm, war naa mën a daan Lac de Guiers 2. Te lenn rek ko bàyyi ci làmb fu mu toll nii, doonatul roi des arènes de, xaalis ko bàyyi ci làmb. Amul leen promoteur, mais nañ seeti Lac de Guiers 2. Serigne Ndiaye bi buñ ko fay dara, na ko waa Fass jox mu préparé wu ci. Lañ ko war a fay ak lañ war a fay Lac de Guiers 2 yëpp, ñu boole ko jox ko. Muy côté Serigne Ndiaye, côté Gris 2 nag, ñoom ñaar ñooy même position ci làmb, parce que ñoom ñoo mën a doon face roi des arènes jamono ji ñu toll.
Mais Modou Bambis, est-ce que gis nga ne que Fass pour Serigne Ndiaye ñu indi ko moom, est-ce que Fass tamit jubóo bi ci am am na ci ba Serigne Ndiaye ñu mën ko samp noonu, mu mën a am ci mbër yu ñu bëri yu bëri?
Bu fekkee dëgg rek la ñuy wax. Première erreur ci Fass weesu wut ñu ne la benn ménagère ngay am mooy Fass yëpp, te ménagère bi côtoyé wul promoteur yi, te règlement ko fa teg. Ménagère bi dafa côtoyé promoteur yi, ménagère bi dafa mën a tëggi combat. Moussa, Père Moustapha Gueye mooy jóg di tëggi ci combat Serigne Ndiaye. Bu doon moo ngoo rek, Serigne Ndiaye bëri na ak roi des arènes.
Mais yow kan manager Fass ban promoteur la côtoyé ku koy jox ay combat par force? Te manager yëpp noonu lañ def. Mais dafay jot laa la wax ñu génne somme, génne xaalis, teg ko ci kaw taal, ne ko demal préparer sa combat, ñu ne Lac de Guiers 2 na ko promoteur bi fay, bu ñu fay Serigne Ndiaye dërëm. Moom foofu lay jotee xaalisam. Parce que Alioune Seye 2 tey ji boo ko joxee Serigne Ndiaye du ko jël, da koo mën. Fils de Balla ñaata yoon lañ tëgg combat am ak Serigne Ndiaye?
Bëri na, mais moo góor a soog nag.
Waaw, xanaa da ngay xanaa léegi yow góor a soog moom da nga koy génne làmb ji rek.
Mais ci defet la jóge. Góor a soog ci defet la jóge.
Lan moo tax Moo tax nga ne da nga koy Génne, non, déglu ma Modou Bambi, lan moo tax nga ne xanaa Gora Sock da nga koy génne?
Dama lay dama ne la.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaye donc waa tere tere. Waaw, merci Zeus. Léegi non, waxuma la fan sax, Gora Sock amul benn mbokkam booy fëgg nga ne ko kaa jël avance Serigne Ndiaye mu ñëw jël ko.
Gora Sock mënut a daan Serigne Ndiaye.
Waaye doom bàyyi, waaye bàyyi ma waaye ah.
Kon Gora Sock nag suba mu ne ko mu bàyyi bëri kon.
Ah yow Zeus, loolu doo ci teg sa mbuus caagiri.
Mais ñoom
Dama lay wax làmb ne la doomu dàng war naa mën a bëri Serigne Ndiaye. Jamono jiñ toll ay ama neex ñooñu ñëpp war nañu mën a bëri Serigne Ndiaye. Mais le problème en nekk moom mooy am encadrement boo xamante ne dina bëri ñaari combat yoo xam ne du ci lekk xaalis, du fayeeku. Parce que dañ koy préparer à l'avenir. Ba pare mbër da ngay tooñ, mbër da ngay wut dër bi. Kii amul ko ko waxal ci panel yi, Fass amuñu ku leen waxal ci panel yi. Mais mur da ngay wut dër bi, da ngay wut ennemi koo xamante ne du doon bañal, mais ennemi lamb lay doon. Li Franc def ba buuxante, est-ce que xam nga Franc Ama Baldé lamb jama nga taxawee Gambie? Keroog la ko waa Pikine jëppi woon ba ni Ama Baldé di xataraayu di ko jël. Gambie la dajeeg Ama Baldé yëngal ne Modou Lo toogal ne def lépp, ñu ñëw mu communiqué ci kaw Eumeu Sène dal ci waa Pikine. Pikine amul góor gu ma mën a daan, wax jooju dara du ko gën a métti.
Waaw.
Métti jàpp. Waaw, quoi qu'on puisse dire daal, nañ bàyyi mbëru simple yi ñuy jël ay Zambala na bëreeg Serigne Ndiaye ak yooyu yëpp du waxi dara, dañ leen di moytu rek. Mais ñoom nag nañuy def communication bii piqué mbëru arène yi ñu jël leen. Reug Reug dafa doon wax ba gars yi naan modestul. Ñoom nañ def noonu. Moom yar gi mu wane digganteem ak Eumeu Sène, bu doon loolu kese Eumeu Sène jël na ko. Ba Eumeu Sène di toog ci plateau yi naan su may mayee sens Serigne Ndiaye la may sens, daf ko doon nax, may ko benn sens. Ñoom nañuy piqué, nañuy appuyer là où ça fait mal, nañ fay laal. Ba pare benn manager bi nekk Fass nañ ci waxtaan ñu dindi ko, loolu arrangé wu leen, da leen di rey.
Mais Modou Bambi Fass liñ fa war a dindi bëri na. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, mayel Zak mu nuyoo. Bu fekkee Jazz yaa ngi fi, mën nga nuyoo. Jazz, bu fekkee yaa ngi fi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Maa ngi nuyu, maa ngi lay nuyu Mamadou, di la nuyu.
La Maria. Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Prési, di nuyu invité bi Serigne Ndiaye, di ko encouragé bu baax. Vraiment li may gën a jàpp mooy pa bi fi jóge sànq. Loolu ab njàngat la, parce que góor gi boo gisee mu wax la wax jooju. C'est-à-dire xam nga nit dafa doy waar. Gis nga boo amee ba nekk benn statut boo xam ne nga nekk champion, nga am foo nekkoon, nga jóg, nga nekkoon si suuf, nga jékki-jékki nekk ci kaw, jékki-jékki combat la, nga jékki-jékki am combat ànd boo xam ne nga génn ci ànd boo xam ne mu nit la gàllankoor comme bi nga moo dernier sa dernier défaite bi nii. Loolu yëpp ab njàngat la. Loolu aussi tamit pa bi lu mu la bëgg a wax dafa la ne affaire nekkul la si côté sport, mais c'est côté humanité, c'est côté nit ak nit. Par exemple loolu bu won ne le cër bi ngay jox nit ñi déjà seen xol nu muy sedde. Gis nga paa bi dafa xataraay pour ñu rek defal la témoignage boobu, te joxoo ko xaalis, peut-être joxoo ko dara, mais xoola acte bi nga def, yar gi nga ko won ak ni nga ko yëkkatee, mu nekk mag nga ñëw ñuyu ko ñaari loxo, ah, tatakal ko, yëkkati ko. Loolu rek xoola kooku bu la ñaanalee rek beneen yoon loo am rek boo moytu day leer, day gën a baax.
Jazz, dogguma la foofu, mais paa bi ku naqari deret la. Ku dul faral benn mbër nag, du faral benn mbër, yàgg na ma suivre.
Ah, ok. Ok, d'accord. Di profiter aussi tamit di leen ne Serigne Ndiaye, gis nga tu es encore jeune, du saane daan la ce n'est rien, da ngeen di daanante. Parce que lii yëpp am njàngat la, xam nga il faut nga remettre en cause li nga xam ne ay faiblesse, parce que des fois di nga nekk si benn dynamique boo xam ne da ngay teg ne tu as tout con excès de confiance sax mun na la jàpp, mënoon nga yore victoire ba bésu làmb bi ab bi di siffler yaa ngi woon sa victoire, mais des fois yow doo comprendre. Loolu yëpp c'est des remises en question yoo xam ne boo dem boo delluwaatee, boo toogaatee, boo wéetee yow kenn nga xool, parce que am na loo xam ne yenn excès yi des fois mun na la indil gàllankoor yu mel nii.
Je sais que tu as l'avenir devant toi. Bokk nga ci top ñoo xam ne ëllëg ci biir yeneen téer ana yeneen téer roi, peut-être mun nga nekk ji sax roi des arènes peut-être, mais làmb ji si yéen lay mujjee. Donc man li mu lay ñaanal rek mooy nga delluwaat encore fa nga nekkoon, nga redoubler d'effort. Xam nga, boo doon def benn nga def ñaar. Xam nga, nga seet li nga xam ne déchets yi nga xam ne amul la benn njëriñ ci sa carrière sportive, nga din ko teg ko fee, teel tëdd, mu nekk ak sa soxna, gën a nekk ak sa soxna, gën a wéet ak moom. Xam nga, di déglu ay conseils ñoo xam ne ñoo la jiitu ci yëf yi, ba pare nga gën a, xam nga, nooy gën a humble rek, di gën a sacrifier pour sport. Sport moom du tricher, loo ko jox rek la lay delloowaat. Tu es un champion, gars yi am nañ yaakaar ci yow, bul décourager, tu as tout l'avenir devant toi. Ma lay ñaanal rek jàmm, di la ñaanal salaam, di la ñaanal di courage. Ah, xam nga, di nuyu sama gars yi fi nekk yëpp, macha Allah. Ah, Bambara, maa ngi lay bàyyi di joxe place bi ñeneen, comme ça gars yi mun ci participer bu baax a baax. Mamadou, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. Merci beaucoup les gars.
Waaye Diaz, waaye ndeysaan, ndaanaan nga yow. Boo waxee lii jombul jombuloo, parce que lu baax nga xam, te lu baax ku koy wax ku nekk rek ku baax nga. Kon Diaz, yow ku baax nga.
Jërëjëf.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin waaye, merci beaucoup, du courage à vous tous, merci, c'est gentil.
Waaw, bu ñu jógee foofu noonu dañuy dalal ki nga xam ne moo di prési. Ndeysaan, ndeysaan, moom prési, man bëgguma wax, man naa ko bàyyi moom mu ñëw direct rek. Prési, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mais Mamadou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Bambara, di nuyu Lo TV, Zes, Modou Bamba, Modou Mbaye, yéen ñëpp a ngi nuyu. Di nuyu Serigne Ndiaye. Man sama wax du bëri quoi. Mamadou.
Waaw.
Li nga Serigne Ndiaye, peut-être man xaw ma, man ba papam génne def benn intervention laa xam na ne moom doomu Ogo Diop la.
Dëgg la.
Papam ñoo bokkoon même kër, rue 15 angle 4. Moo ma yar. Papam Serigne Ndiaye, papam moo ko raw ci baax 20 fois.
Ndeysaan.
Suñu kon da doon ñëw andi ay paanu jën teg ko foofu. Man sama mag bu góor rakku papam moo ko jàngal menuiserie, muy Bara Diop.
Dëgg la.
Seen kër ñëpp laa xam, même maamam bu jigéen sax dama ko xam. Man leen rek laay wax de, ah, xam naa lu bëri ci làmb parce que sama bàpp mbëru faas yu bëri moo leen doon entraîné karaté, maanaam moo leen doon jàngal dóor. Du ma ci wax lu bëri, mais man tey personnellement damay bokk ci ñiy nekk ci ginnaawam parce que man je le vois à l'image de son père. Chaque jour maa ngi doon lii bëgg naa Serigne Ndiaye, boo wàccee ngir Yàlla nga joxal ma sa numéro papa, parce que dafa def ci man loo xam ne du ma ko fàtte mukk. Te incha Allah man personnellement li ma xam ci làmb ak foo xam ne man mun naa la koo féetee, du ma wax, mais incha Allah rabbi dinaa ko def. Yàlla na la Yàlla suturaal quoi. Modou, ma yem foofu. Jaajëf Bambara, Modou.
Merci beaucoup, président.
En tout cas ça fait plaisir, jaajëf.
Président, kontaan naa ci yow parce que man tey Serigne Ndiaye boo leen gisee tey ma dalal ko fii ndax dama bëgg tamit aussi axlu làmb gëstuwaat ko ginnaaw.
Waaw, surtout.
Dama bëgg ñu taxawuwaat ko bu baax a baax parce que dafa nekk champion boo nga xam ne fa mu dëkkee, gox ba mu dëkkee, danoo bëri ay champion te kenn déggu leen, te moom mu fës ci nekk ndaanaan bu mag boo xam ne tey jii dafa war a téye làmb ci loxoom. Te su ma sañoon képp koo xam ne da ngay dund làmb te dëkkee ci gox ba nga yëkkati sa loxo ñëw taxaw jàppale xale bi. C'est normal.
Loolu kay c'est normal te par la force la. Te incha Allah rabbi man moom wax bi du ma ci bëri, mais incha Allah rabbi après dañu déggoo ci suuf.
Yow loolu boo ko waxee gëm naa ko, xam naa la président, xam naa ko, seex naa nit ku baax. Kooku ku wax karaté wax papam, ku wax sport wax papam. Kon moom tey bu taxawee seede lii dama koy nangu. Parce que làmb buñ demee ba tudd ko am na lu tax ñu tudd ko, ndax daa am ñoo xam ne ni ñoom ñoo fi sa làmb, ñoo wane sport. Te kii boo ko xoolee way juróom dafa nekk représentant boo xam ne Sénégal dafa am lu mu wane ci sport.
Loolu mënoo ko
Kon tey bu taxay wax ci làmb c'est normal. Te kii làmb rek la xam président, yéen lu bari ñu bari xamul loolu. Kii làmb rek la xam. Lu mu wax nag ci làmb am na fu mu ko teg.
Mamadou, dama fekkee ñu bëri, dama fekkee ñoom Père Maysa muy Boy Kayre.
Dëgg la.
Mbapat yi mu doon def rue 23, ñoo doon def foofu démonstration karaté. Dama fekkee ñoom Rock Mbalax. Dama fekkee gars yu bëri foofu. Man nag leen rek laa mun quoi, moom mooy man Serigne Ndiaye moom wax dëgg fa Yàlla du ma wax lu bëri, mais incha Allah rabbi man dinaa def di nga gis incha Allah rabbi.
Mais Mamadou, xanaa xamoo ne président depuis Instagram 2019 la, loolu du tey.
Wallaay ndeysaan, lu yàgg.
Ma man ak moom ay ñoom tumaani ak yow.
Loo TV waa làmb ñoo ñu liggéey pour ñu génn ci làmb léegi.
Waaw, ñun moom dañoo liggéey moom, waaye ñun yëpp ñoo ko créé ay live yaa ñëwal.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la.
Mais Yàlla baax na, jaajëf gars yi.
Waaw, bu ñu jógee foofu noonu dañuy dalal ki nga xam doomu Pikine bi, ndax ku wax sport boole ko ci muy Modou Mbacke. Modou Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Mamadou, maa ngi lay delloo ziar, di delloo ziar suñu jigéen bu ñaaw boobu ci kaw fili, di nuyu baax Lo TV ak Modou Bambis membre bi nekk ci sama suuf, di nuyu baax le champion bi ñu invité muy Serigne Ndiaye, di nuyu ñi nekk suuf ñëpp, ñoom Mohamed bu Prince ak Modou Yacine ak képp ku nekk suuf, ay Saliou ak képp ku nekk ci suuf rek, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa cent kon ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre. Di wax ne nag bon, invité nga mbër mu am teggin ba pare am reconnaissance quoi, ce qu'on pourrait dire, ndax moom mi dama koo xam, Medina laa dëkkoon man 2013 laa dëkk Medina, 2002, non, 2010 ba 2016 maa ngi woon Medina. Waaw, mu ma daan romb Gueule Tapée, marché Gueule Tapée, di dem jóge entraînement Manguier, daan ma romb foofu di entraîné. Bon, ñëwee entraînement nag moo tax macha Allah mu toll fi mu toll. Dama koy xam, yaakaar naa ne bu doon pesé 80 kilos wala 90 kilos matu ko woon, ndax man 2006 laa commencé dem Manguier. Xam nga loolu yàgg na, 2006 ak léegi boo ko génnee 19 ans la, boo ko génnee ci ay atam bëriwul ci seen ñoom Moustapha Guèye ak ñooñu. Mais ñi entraînement laa mën a wax ci moment, chaque jour ma daan romb jóge entraînement, moom Forja la daan àndal. Te Forja ñoo bokkoon benn salle bu ñu doon entraîné foofu Médina, rue 31 angle 2 bis, côté Soumbédioune. Waaw, mu ñeme woon entraînement lool, loolu laa xam ci moom. Ba macha Allah ñu gis ko ci mbappa bi mu fa def ay preuve am ba représenté Dakar. Bi muy jël titre bi Diourbel, maa ngi woon taxaw ci wetam. Bi muy gagné Diourbel, Dour Sané bi Dour Sané mer boobu maa ngi taxaw noonu à côté boobu, maa ngi ànd ak Jules Balde, ñëwoon, ñu ñëwoon foofu ndax dañ ñëwoon Ama Baldé dafa waroon a ñëw, mu ñëwoon noonu, mu nekk champion mag, représenté Dakar, nekk champion. Donc champion la daal, champion la, gis nañ ko ci mbapat bi, wax dëgg fa Yàlla mbay fi waaram. Te nag ma xamal benn affaire, man jikko ju rafet ji mu won Moustapha Gueye rek tax na ba vraiment kenn ku ne naw ko. Dañoo dem ba Mbaliñ boobu combat kii moo ko tëggoon, nu mu tudd, kii lañ ko tuddee woon Maguette Sène, mu nekk directeur COUD boobu Moustapha Gueye nekk. Mu ne lim gagné lépp Moustapha Gueye mii la ko jox, sama kanam la, boobu maa ngi taxaw. Li mu gagné lépp, lu mu gagné ci trophée, lu mu gagné ci xaalis, day yëkkati jël xaalis yëpp jox ko Moustapha Gueye. Loolu nag cër la bu mu delloo Moustapha Gueye, te loolu mooy la reconnaissance envers ki nga xam ne sa hiérarchie la. Donc nag nit foofu lañ ko mën a nawee. Man dafa am jikko yoo xam ne dama koy gis ci xale rek, am naw bu ma lay mën a naw, mooy nga jox cër ki lay jàngal làmb, jox cër aussi tamit ki la mag. Donc ñun loolu la ñu gis ci moom. Làmb ji aussi tamit nag, li ñaan làmb dañoo bëgg bandi, dañoo bëgguñu bandi, mais dañoo bëgg kuy bandi bandi la te moom nag daa bandiwut, moo tax peut-être xam naa looloo tax ba
Moom booy
Sénégal bëgguñu bandi, mais dañoo bëgg kuy bandi bandilu, mooy booy yi di cëppi cëppi fii quoi. Xam naa ne peut-être dafa am yenn éthique yoo xam ne bu fekkente ne da nga ko am quoi, ak yenn valeurs yi boo ko wanee rek dafay tax peut-être que bon ñu bëree bëri duñ la bàyyi xel ci làmb. Mais champion la, champion la, ndax siyaan nañ ko récemment rek mu daan fi Bébé Saloum ak ñeneen ak ñeneen. Aussi tamit bon mi ngi woon ci làmb daal, peut-être que défaite bi mu am ci Doudou Sané nag daf ko xaw a freiné tuuti, mais je vais lui dire que ne ko Modou Lo, Balla Gaye da koo daan mais freiné wu ko ci làmb. Modou Lo, Bombardier da koo daan mais freiné wu ko ci làmb. Mbër yi nekk ci kaw lu ci bëree bëri am na ku la daan. Tey Balla Gaye, Issa Pouye da koo daan mais freiné wu ko ci làmb. Boy Niang, kii bërki démb da ko fi daan, kii mbër bi dëkk fële, waaye ki dëkk Tëngéej, Ama Neex. Ama Neex da ko fee daan mais freiné wu ko ci làmb. Daan la taxul mu tax ku la daan aussi taxul mu freiné ci làmb. Làmb mi ngi sa kanam, xale bu ndaw la, man xam naa ko, ma ko doon ma koy xam boobu mi ngi nekk booy, mi ngi gën a nekk xale, kon du mag yenn mag yi.
Modou Mbacke, lamb ji, Modou Mbacke, lamb ji ñi ñu fi wax champion ay huit défaites lañu am, ñii sept défaites ñëwal. Moom tête de moom moom
kenn ñi ci am trois défaites bëriwut.
Moom tête de Moom tête de file 11 défaites la am, 11 victoire ñëwal.
Ñi ci am trois défaites bëriwut.
Kon te
Très bien, moo tax ma ne ko daal li ñu lay wax rek, Doudou Sané daan na la, mais man fekke naa mbappat donc nu ne daanee nga ko, daan nga ko Jurbel sax ba muy jooy sama kanam. Donc nag li ñu lay wax rek, dem nga arène nga am défaite, pour man da ngay relancer waat, Gën a indi mobilité, parce que keroog boo seetloo li la daan, manque de mobilité la quoi. Indi nga doole, indi nga lépp, mais manque de mobilité la. Am na kuy bind ci làmb ji keroog ñëw ak yooyu, man ay feeru ay xonñom ak yooyu dama ko xaw a gëmadi quoi. Man li ma gëm mooy entraînement wow koŋ. Parfois nag nga ñëw ci làmb moom leneen xaw ci, mais li nga gën a mën a liggéey daal, ndax Yàlla may na la macha Allah kattan, mais mobilité bi ngay gën a yokk rek, te xam ne làmb kenn rawu la ci. Waaw, làmb kenn rawu la ci, amul ku la ci raw. Waaw, làmb moom day ab dabante la quoi. Loolu daal la mën a wax en premier lieu, comme loolu laay.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Di jox kàddu gi peut-être ñi nekk sama ginnaaw ku mu nekk Mame Mbaye.
Waaw. Mame Mbaye, bu fekkee yaa ngi fi.
Alaaji Mambay borom Canada, c'est normal boo ko dalalee sama xol sedd ca Mambay.
Jaaxal.
Wuyul ma fili la malienne.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk si panel bi, si kaw ak si suuf ak yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, di dalal suñu gërël suñu champion bi. Moom kii moom da di champion wu ñeenti tur. Ñii dañuy wax naan Moussa Ndiafat, ñii di wax naan Serigne Ndiaye 2, ñii di wax naan Coriace, waaye mu ngi tudd Moussa Diop. Di champion bu mag a mag a mag a mag a mag. Moom Yàlla dogal na ni làmbam yëpp dama ko seetaan quoi. Ñaari nag laa ci fekkeewul, muy mook Eumeu Sène Junior ak mook Doudou Sané. Mais làmbam yëpp dama ko seetaan quoi. Mook combat am ak Franc, mook Zambala, mook Cobra, mook Libidor, Bébé Saloum, Eumeu Sène Junior, Doudou Sané, yooyu yëpp mu ngi noonu. Mais le seul problème, xam nga nit ki moom soo ko bëggee jàppale. Fili xaaral ma dugg WhatsApp, ma bañ a génn, ma xool.
Waa.
Ndax day def écho, xaaral xaaral.
Waa, d'accord. Mami Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Baax na, ma ñëw.
Waa, ñëwal ñëwal, bu nekkee baax na.
Waaw, soo xoolee Serigne Ndiaye 2, lan moo ko gën a xaw a sonal ci làmb? Du ma wax tardement, parce que xale bu ndaw la, tolloogul sax fu muy amee ba fu muy ñàkk. Kii Jax da ko tëgg ak benn champion bu ñuy wooyee Ablaye Wilane Ndoye, mu tudd Libidor. Ñu tëgg ko seen buntu kër ci stade Iba Mar bi. Combat bi semi nocturne la woon, 20 heures la commencé. Mais xanaa suñuy lay tëggal combat ba sa buntu kër, sa waa gox war a mën a génn jàppale la. Ndax combat boobu soo xooloon ñoom gànja faama ñëpp a ci bëre. Mais ñu waa Medina waree génn ñëw jàppale ko, gars yi defuñu ko. Serigne Ndiaye, loo wax lan la lay wax? Medina la lay wax, Gueule Tapée, Asalem, Plateau, Fass. Gars yi waroon ñëw génn may ko fa doole. Iba Mar lu ko tëj jafewul. Foofu moo doon combat déclenchement am. Ndax soo ko xoolee, champion bu mag la. 2021 2022 moom moo jël meilleur lutteur lutte simple. Wala du woon année boobu, Serigne Ndiaye?
Si si.
2021 2022, su ma juumul, moo jël meilleur lutteur lutte simple. Période boobu daan nañu daje saalu Max Bodi kon kii Colobane ak ñoom dijjee bu sàkku xam-xam ak yooyu.
Dëgg la.
Mu doon champion ndaanaan, mais combat bu mu mujjee bëre nii combat piège la, parce que Serigne Ndiaye ba muy jël Doudou Sané dafa rew Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Doudou Sané nekkul woon cible am, parce que Eumeu Sène iri na ko, nax ko, ne ko soo daanee Doudou ma jël la. Serigne, Doudou Sa Eumeu Sène la bëggoon wala la dëgër deux. Mu doon combat piège. Xam nga nit koo xam ne da nga ko daan ñetti yoon ci mbapat. Ba mujj bi après Doudou da doon wax naan moom karawam la Serigne Ndiaye di téye suñu jàppanteeg yooyu di ko fàqat. Mooy maanaam xaw ma nan laa ko mën a waxee. Serigne Ndiaye kenn du ko wax ni dafa yaafu si entraînement, kenn du ko wax ni amul fit wala mënul bëre, loolu kenn du ko si wax. Mais xaw ma ñàkk nawloo la woon, ñàkk nawloo la woon, xaw ma préparation bi moo desoon, xaw ma. Mais dafa am moom lu ko doon may force si làmb. Serigne Ndiaye mii fi mu toog nii am na soxna, man mii du man maa koy jox dépense, du Modou Bambis, du keneen ak keneen. Lit simple kenn du taxaw nga naan bàyyi naa ko wala nangam ak nangam. Ay 20 millions ñu ngi waaj a ñëw, gaynde kenn du niinal sa ceeb.
Soo duggee arène nationale si mise 20 millions yi petit di tëgg wala keneen ak keneen, soo doonul favori kenn du ko doon. Donte am na say nit yu koy jogante, ku si mel ni Mohamed Bayo, général Malika, dem na léegi ba seen diggante doon lu ratax ba ngeen commencé entraîner yooyu. Wàccaatal si mbapat bi 500 000, 1 million yi ngay am, nga jàppale sa njaboot, jàppale sa soxna, fonder une famille. Mbër yi di tabax kër nii di si dugal seen yaay, mënuñu la ëpp ñu la. Man sa combat yi mujj nii dafa am sa ñaari nit yu ma ci woo, wallahi lazim, mais man dama nekkoon ci leneen. Dafa am sa benn nit ku tudd Pape Malick Sy te muy jaay oto te mu dëkk Asalem. Pape Malick supporter Fass. Am sa beneen copain bu dëkk Golf ku ñuy woowe Kansaw, Pape Abdou Kansaw. Wax na ma Serigne Ndiaye nangam, ma ne ko man nag ñoom le 20 la ñuy bëre, man le 19 dama ci am ñaari làmb. Man tal waaw, mu ngi noonu quoi. Mais xam nga rek da nga war a mën a gën a Duudu daan la. Su fekkee fii nii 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 Serigne Ndiaye sa mental baaxul, barki Yàlla tekkil sa ngemb. Duudu daan la daf la non mental laa lay wax, Duudu daan la daf la war a mën a gën a def champion. Modou Lo, Balla Gaye da ko daan mu jëw relevé wu doon tey roi des arènes. Ñii di doon roi des arènes ëpp ñu la fit, dàq ñu la bëre, gënuñu la doon mbër. Ndaanaan kuli fadrin nga, da nga am part ci làmb ji. Gaa yi nii nii nag, xam nga nit làmb ji dafa am loo xam ni Modou Mbacke loolu moo ci am léegi, daanu dem daanu xaar, daan dem daanu xaar. Soo ciblé ñii di la wax nii nii nii, soo ciblé Fils de Balla du bëreeg yow prochain combat, soo ciblé Mawade doomu dàngu du bëreeg yow. Man dama gis ñaari combat yoo xam ni soo fa laxasoo da ngay am dara te mën na la indiwaat li nga doonoon ci làmb. Mooy da nga bëreeg Aline Badara Diop Zambala, ñu naan leer na wala leerul, revanche boobu dara gënu koo leer jamono jii. Soo ko amulee mën nga jël si njaga doole, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci combat. Ñii di la wax naan la champion nga fi ñoom Fils de Balla, gars yi si kaw kenn mënu la ci, mais dafa am ñoom jamono ji lu ñu ciblé. Soo daanoon Doudou Sané da ngay bëreeg Eumeu Sène wala Lac de Guiers 2. Relève-toi, yaa ngi entraîné, xam ni àdduna mu ngi sa kanam, c'est pas la fin du monde. Défaite moom mooy defar champion. Gars yi dañuy naan on ne perd pas, soit on gagne ou bien on apprend. Man nag moom xam nga rek, ne pas monopoliser la parole, dama lay ñaanal suñu borom suturaal la, def la ba lépp li nga bëgg si làmb Yàlla defal la ko ba nga doon roi des arènes. Barki Serigne Babacar Sy, ñu ngi tuub nag bu baax.
Mame Mbaye moom su amul làmb ak waa Parcelles, est-ce que duñ ci jàpp?
Waaw, man fii la sama benn tànka ngi ci biti de. Non, kii dafa am ñaari nitam yoo xam ni maay ñoom ñooy man.
Waaw, kon jeex na.
Dafa am ñaari nitam yoo xam ni moom mooy soo amee combat kay weccit moom mën naa ko may weccit, loolu du garaaw.
Jeex na.
Waaw, loolu moom du dara, Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Xam ni dinaa la woo ci Serigne Ndiaye. Ndax boo déggee man ne dinaa la woo ci Serigne Ndiaye parce que Serigne Ndiaye dafa nekk ci mbër yi nga xam ne ni ñu mat a mottali lan ci làmb.
Ah.
Manqué wun sax, mais dafay laaj ku mel ne tey Mambay, même mu koy dégg téléphone sax ni ko ah Serigne doxal leen nii wala defee nii, lu may bëgg la ci yow.
Waaw, mais loolu xam nga affaire yi moom, làmb moom lu ñuy wax rek naan morceau yëre mba yëre njaxas la, morceau bu nekk dina ci am. Mais billaay wallaay taalaay, kenn gënu ko staff nga am si ginnaaw ay père Tafa Gueye, ay Abbas Ndoy, am ay grand yu mel ni Gris Bordeaux, ñoom Papa Sow ak keneen ak keneen. Nga am sa cumbukaay di si am ñoom Baye Iba Kabandoski ak ñeneen ak yeneen ak yeneen. Bilaay mu ngi ci yoon bi, mu ngi ci yoon bi de, na ci gën a nekkaat rek. Wallaay kii day doon champion. Bilaa xam nga nitu kersa fili nita kañ ngay xam ni gor la rek, gor xajul ci gàcce.
Waaw. Dëgg la.
Te defet dafa xaw a doy waar, wallahi doo mën a sax génnaat nekkat si nit ñeeg fi nga war a dem, da nga koy xaw a gàttal sa tànk. Soo xoolee dafa daanu rek commencé ànd ak gars yi di gën a nekkaat si entraînement bi.
Dëgg la.
Yaa keroog ba muy nekk Malika di leen seeti boobu, Bulldozer mu ngi may woo di ma ko wax. Mais na gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Jaajëf Mame Mbaye.
Waaw, yow it xaama wàcce nga yéegal ñoom Mapool ak yooyu.
Waaw, Mapool moo ngi naan dafa bëgg a yéeg, waaye Mamadou.
Waaw, la Malien.
Mamadou, yëg nga ne Serigne Ndiaye dafa wooyi renfort.
Ah, bëgg naa loolu ndax gis naa xale bu jigéen ci kaw.
Woo na renfort de, kooku noonu daa mel ni rakkam la, xaw ma magam daal, comme Gris 2 ni mu fi def rek loolu la fi ñëw def.
Nee naa la ne dëkk bandum ci su jaamu Yàlla la bokk, nit mbokkam.
Yàlla baax na, Mami Sall.
Kañ lay génn tamit du génn fu kañ lay génn wax? Moom it mi ngi ci kër yi set yi, day mel ne am na fu muy waxtaane, kenn gisatu ko.
Jaaxle naa de, Mami Sall, dangay wàcc de. Fi mu ne nii moom mënoo leen fexe ba duñ ko wax moom, dañ ci coow coow day am léegi léegi léegi, mënut a ñàkk.
Na ñëw wax wala ñu dugal ki nga xam ne nag moom mooy Lamb dootoo ko fàtte, ndax yaakaar naa ni Omar Bawa actuellement nag ci réseau bi dafay marqué empreinte am.
Coow ngeen bëgg a créer noonu, Mamadou.
Maa la ko wax.
Mais maa ngi lay nuyu bu baax, sama grand Mamadou, maa lay nuyu bu baax di nuyu.
Mamadou, Omar Ba boo koy présenté da nga naan doomu Louga bi.
Doomu Louga bi, waaw, doomu ñambur ñambur la, c'est normal.
Waaw, en tout cas maa leen nuyu bu baax, di nuyu Modou Bambis aussi bu baax a baax, ak Lo ak Modou Mbacke aussi maa ngi koy nuyu.
Omar Bao, maa lay ziar.
Mopol xam nga ak Modou bi yëg léegi ak Serigne Ndiaye, maa leen nuyu bu baax.
Lay fay bu baax.
Mais man moom li ma ciy wax rek daanaka moom mooy li ñëpp wax, parce que nag làmb ji yaakaar naa ñun ñëpp ñoo bokk di ko suivre quoi, parce que Serigne Ndiaye aussi yaakaar naa bi mu duggee si làmb peut-être mën nañ ne mën naa am fekke wuñ, mais bi mu ñëwee ci bëre dóor bi moom yaakaar naa loolu yàggul quoi. Et puis nag mu marqué ay empreinte ba ñëpp xam ne Serigne Ndiaye bii kat ndaanaan la, parce que nag li gën a difficile la def pour man fi mu dugg nii fu yomb la quoi, muy bëre dóor bi dafa xaw a yomb, mais Serigne Ndiaye maanaam fi ñu nangulee mbër dëgg fa la dem ñu nangul ko, muy lutte simple bi, parce que lutte simple bi actuellement nii mënoo génnee cinq meilleurs lutteurs ci histoire lutte simple te mun doo ci dugal Serigne Ndiaye mi nii. Te loolu nag ay wax mayu ko ko, dafa dem ci àll bi, xam nga, jaayante rayante, xam nga mu metti woon, ñu ko doon daan muy daan, mu dem ba mujj gi kenn mënatu ko daan, mu dem ba mujj gi mu téye làmbu, parce que mën nga ni bi Reug Reug jugee, bi Reug Reug bàyyee dafa jox Franc, mais bi Franc bàyyee aussi dafa jox Serigne Ndiaye mu téye quoi. Mu nekk benn ndaanaan boo xam ne si tey jii nii li ma tudd noonu ne Reug Reug tudd Franc, am na lu mu war a def ci xelam. Li mu war a def ci xelam rek moom mooy ki nga xam ne mooy Omar Kane Reug Reug, yaakaar naa ñaari avance jàmbur la yor, muy benn ci Boy Niang, benn ci ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé.
Omar Bao, kii moo génne Franc ci làmb ji, moo génne ci mbapat bi, moo ko yenu ba ci kaw.
Waaw, moo ko génnee ci mbapat bi, moo ko yanu ba biir bi weex mu dóor ci suuf. Wax dëgg Yàlla. Léegi nag Franc boobu noonu tey moo ñëw di bëre ki nga xam ne si moom mooy Tapha Tine, te daan na suñ ginnaaw, daan na ki nga xam ne mooy Ama Baldé, daan ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Kon man dama jàpp ne bu Reug Reug nekkee ci VIP, ki nga xam ne moom mooy Franc aussi nekk ci VIP, yaakaar naa bu làmb waxoon dëgg rek buñ tourné aussi dañoo war a gis Serigne Ndiaye mu sëf leen rëq nekk ci biir VIP, ñu naan kan la ñuy tase, kan la ñuy mbëkkante, parce que liñ doon bëre ci bëre simple bi yaakaar naa war nañ ko mën a def li nga xam ne si moom mooy bëre dóor, mu jël revanche am ci Franc wala mu bëre ki nga xam ne si moom mooy Reug Reug ci kaw VIP. Mais nag loolu amul, mais nag loolu waru ko mën a déstabiliser. Man pour man loolu daf ko war a renforcer, mu xool ci ñooñu te mu bañ a xool ci défaite bi nga xam ne si am na ko ci digganteem ak Doudou Sané. Man pour man Serigne Ndiaye ci li mu war a rayante rek moom mooy dugg ci carré d'as bi, dugg ci carré d'as bi. Te man parfois Serigne Ndiaye du ma ko nëbb, dama kaa am. Serigne Ndiaye dafa am foo xam ne dama ko fa xawoon a mere. Fi ma ko xawoon a meree mooy jour bi Franc singalee ki nga xam ne Eumeu Sène, xëpp ci bomb, xëpp ci yamb yi, mayul Eumeu Sène jàmm. Serigne Ndiaye foofu noonu moom it dafa waroon a ñëw xëpp ci bomb, mais ma gis ni Serigne Ndiaye dafa xaw a jënd tuuti galaas, parce que man dama jàpp ne galaas boobu mu jëndoon sax moom moo tax tey jii nii ñu ko doon tudd di tudd ki nga xam ne moom mooy Doudou Sané. Mais Serigne Ndiaye bi mu bëreeg Doudou Sané xoolul Doudou Sané, da koo raw ci lu bëri. Bi muy bëreeg Doudou Sané xoolul Doudou Sané, dafa raw Doudou Sané ci lu bëri. Serigne Ndiaye waru woon a mën a bëreeg Doudou Sané.
Mais nag toog bu yàgg ak ñàkk bëre, Serigne Ndiaye bi mu simmi ko état bi mu indi rek da lay wóor ni kii dafa gëj a bëre, dafa gëj a compétir, kii dafa gëj ci gétt gi. Te am na yenn genre champion yoo xam ne si tey jii nii kenn waru leen a mën a sacrifier. Man Serigne Ndiaye na ma Yàlla baal ci moo bi, mais man dama gëm dañ ko xaw a sacrifier quoi. Parce que munoo bëre ba ñuy tudd say digganteeg Franc.
Waaw. Ci ban côté lañ ko sacrifier?
Waaw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw. Li tax ma wax loolu mooy moo bi diis na nag, mais li tax ma wax ko dinaa ko leeral. Parce que ñun ñëpp bu leen fàtt ni Serigne Ndiaye dem na ba ñuy tudd digganteem ak Eumeu Sène, dem ba mu ñaan sens ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, dem ba attaqué Modou Lo. Te loolu noonu li ko dese woon mu bëreeg ñoom, mën nga ni benn tiers la, benn combat lay bëri dugg ci biir. Parce que avant Franc di dugg ci biir, moom singli na Franc. Te boobu ñii ñi ngi naan jaadu na, ñii ne jaaduwul. Mais pourquoi ñu bàyyi ko ci tuus bi ba nga xam ne si amatul benn solution, ñu jox ko Doudou Sané bi nga xam ne dafa nekk ci yoon? Franc fi Serigne Ndiaye toll nii tolloon na fa, mais bi mu fa tollee waa jàmbaar dañoo ñëw récupérer ki nga xam ne moom mooy Franc, xoolal ko yoonam, di ko tëggal ay combat muy bëre. Franc tey jii nii fii situation bii mu nekk nii, su fa génnee, c'est grâce à waa jàmbaar production yi. Parce que Serigne Ndiaye mi da lay wóor ne bu amoon promoteur ci wetam heure bii nii mi ngi ci kaw. Mais ñàkk promoteur, ñàkk jàppale ci làmb moo waral tey Serigne Ndiaye dem bëreeg Doudou Sané. Te Serigne Ndiaye da lay wóor ni moom mi su ma ko laajee na ko Serigne Ndiaye état bi nga indi ba xam mooy sa meilleur état, danaan ma déedéet, su ma juumul Serigne Ndiaye état bi nga indi ko Doudou Sané du sa meilleur état.
Mu ngi lay dégg Serigne Ndiaye.
Man loolu laa gëm.
Mu ngi lay dégg Serigne Ndiaye.
Kaddu Omar Bawo la loolu, boo ko déggee da nga xam ni làmb la. Ndax nit ki mooy laaj mooy question yi doy war ne Serigne Ndiaye, dégg nga Omar Bawo lim la laaj, nee na état bi.
Serigne Ndiaye dama ni
Waaw, non si non, li mu wax moom, xam nga àdduna moom boo ki nekkee moom saa yi préparation combat boo gis maanaam dafa am étape 1, am étape 2, am étape 3, xam nga. Def naa voyage yi, def naa 2 mois, ñibbisi naa nekk suma lancé. Tey boo xoolee tey benn problème laa amoon ci combat bi, problème Espagne la amoon. Après tardivement laa commencé di dem si yow Malika, général Malika, di ko nuyu, di nuyu Diop de, xam nga, di nuyu Bulldozer, xam nga, di nuyu gars yu baax parce que ay nit ñu baax lañu.
Allo mu ngi fi, Jaylaani Puy mu ngi fi. Ñun ñëpp
Waaw, di leen remercier encore une fois bu baax a baax a baax a baax, di leen seen taxawaay su man ak seen yéene. Vraiment.
Malien
Mais à chaque fois li may wax rek saa su nekk rek mooy làmb moom am na position boo si nekkee critique day bëri. Tey avant may bëri tey Lamine ñëw na sama écurie seet si ma, mais amul kenn ku Serigne Ndiaye dafa diis. Li ngay dégg mooy Serigne Ndiaye kat poids bi son loxo gaaw na, mais boo bëree ñàkk après détail day bëri du gauche à droite, tu comprends? Tey def naa préparation tey bi ma war a ci combat, dem naa li xew xew na, je dis alhamdulilah alamin. Le reste nag mooy li may jàng naa ko jàng man suma staff. Mooy am loo xamante ne moom du ma
Mais d'accord, Sëñ Ndiaye, sànq boo déggee suma biir wax am na lu ma wax. Li ma wax mooy fi nga toll ci làmb ñu téye la ne doo yéeg. Franc dafa toll foofu noonu, ñu gis ne waa Jàmbaar production dañ ko récupérer, wutal ko ay combat, mu jaral leen ñu sacrifier seen bopp pour rien que ki nga xam ne moom mooy Franc dugg ci kaw. Est-ce que yow boo amoon jàppale boobu aussi heure bii nii du la fekk ci kaw? Est-ce que loolu du regret ci ñàkk a jàppale Serigne Ndiaye, ñàkk jàppale bi nga ñàkk jàppale am ak promoteur lim, yaakaar naa promoteur lim ñàkk am biir Ndakaaru aussi, est-ce que loolu nekkul manquement ci biir Fass?
Mais loolu mën na nekk manquement, je suis d'accord avec toi. Man boo xoolee tamit Franc am lu ko yokk dimbali moom tamit waa Parcelles la wax, waa Jàmbaar, parce que tamit am na seen promoteur boo xoolee chaque jour, chaque seen journée dina am 10 mbër yu war a bëre, loolu dina ko dimbali ci benn côté. Mais boo xoolee loolu amul Fass, loolu amul Ndakaaru. Tey loolu ay manquement yoo xam ne tey amu fi pour dire vrai, parce que tamit nag maanaam sa promoteur bopp yemut ak dara ci àdduna. Yaa xool bu la neex nga bëre ak moom, ñu fay la ñàkk la fay. Nekk si nga nekk. Mais man tey may woo waxaal ak man combat, waxaal ñi war a waxaal, mu pare mu bëre, donc c'est normal.
Macha Allah.
Le reste nag mooy
Man fi may tëjee rek la. Ñëwal.
Le reste nag mooy dañuy nekk si ñu war a nekk. Man moom sama lancé dama ciy nekk saa su ne, je suis fort mentalement. Amoon de mënu ma déstabiliser dara, sama yoon amul ma si yàqamti, am naa gëm-gëm boobu sama bopp.
Ak li ma Yàlla defal, macha Allah. Non, amul lu may xel ñaaki dara. Damay nekk ci li ma war a nekk saa su nekk. Wax dëgg Yàlla, lu laa gëm.
Macha Allah. Waaw, mais man fi may jeexalee rek laa am yoon mooy dafa am benn parole boo xam dinaa ko jël pour motivation la, mais bi ci topp aussi day nekk benn sas quoi. Li tax ma wax loolu mooy bi ci njëkk mooy man dama gëm ne Serigne Ndiaye dundoo dara ci làmb quoi, parce que li tax ma ne dundoo dara ci làmb mooy man defet bi man pour man ci lañ war a xool ba xam yow mbër nga dëgg, mbër nga wala doo mbër, wala da ngaa ñëwoon rek pour participer. Parce que li tax ma wax la loolu mooy sa defet bii nii métti na de, mais Modou Lo defet bi mu jëloon 2010 digganteem ak Balla Gaye numéro 2 moo gën a métti sa defet bi.
Saa yi déggoo ma ne la Franc moo ma def mbër, mais kii def ma def mbër dëgg.
Jërëjëf, loolu nag dinañ ko xam ba sa combat yi di ñëw, mais bi si topp rek mooy li ma lay waxaan mooy Serigne Ndiaye. Waa Fass laay waxal, man waxuma ak Serigne Ndiaye. Parce que parfois man waa làmb, parfois man dama naan am na gox yoo xam ne si peut-être lu leen dal ci làmb rek da nga naan ñoom mérite woon nañ ko, mérite woon nañ ko quoi. Kay nañ ma baal, lu mel ne Fass bu ñu nee boobu ba léegi amul roi des arènes, dama naan c'est bien quoi, baax na quoi, parce que mérite woon nañ bañ a am roi des arènes quoi. Parce que li tax ma wax loolu mooy li tax ma ni Fass mérite woon na pour bañ a am roi des arènes mooy dama koy wax ci ñaari aspect. Ku ci mel ne Serigne Ndiaye numéro 2 bi ak ku ci mel ne Gris 2, man munoo yor ñaari mbër yu mel noonu. Coriace nga xam ne ñaar ñii ku ci bëre combat royal am nañ mille chance pour gagner ko, nga xam ne daa am lenn lu leen wax lu leen.
Waaw, mais saa da gis nga xool axlu laam nu mu tëree léegi Gris 2, le cas de Gris 2. Gris 2 mënu fi nekk daan Ablaye Ndiaye, daan ay champion. Ah, ku bëree trois combats, quatre combats, tourné ñoo Gris 2 jël ko. Nga am benn defet. Reug Reug moo daan, Reug Reug moo daan. Léegi fa nga yëm si làmb? Ah, léegi ana làmb léegi?
Lamb kenn du ko gis. Copain bi di wax sax si commentaire yi, parce que àggalu moom moo tax nga ne Omar lu muy wax nii, li may wax nii fu leer laa ko teg, parce que li tax ma ne Fass parfois mën nga ne mérito wuñ ah jël combat, jël couronne roi des arènes, mooy dama gëm ne boo yoree ñaari champion yoo xam ne si ku ci bëre combat royal am na mille chance pour daan ko, man dama gëm ne da ngeen ko war a jàppale. Ni ngeen koy jàppalee du jox ko xaalis, mais Serigne Ndiaye numéro 2 bi ak Gris 2 bi war nañ mën a am combat, ngeen duyal leen foofu ba mu fees dell, parce que Ndakaaru dafa yaatu, Fass dafa yaatu, Médina dafa yaatu. Gis nga boo leen doon génn di mobiliser ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2, di génnal Serigne Ndiaye numéro 2 comme champion yi ci kaw ni ñu leen di génnalee. Serigne Ndiaye numéro 2 bi defet ak ndam lay yemale, kenn du ko teree dugg ci VIP bi. Parce que nag promoteurs yi aussi dafa am benn aspect bu nekk ci ñoom. Mooy seen intérêt rek la ñuy xool.
Ma déggul Omar, dama ne la gars yi bëgguñu bandi, mais dañoo bëgg kuy bandi bandilu. Peut-être que loolu noonu tey mën naa am moom moo tax ñu bëri génn ñu. Gars yi dañoo bëgg kuy bandi bandilu. Boo seetloo li ma la wax nga xool quoi, li ma la wax nga analyser baax li ma la wax.
En cas bëgguma mën a kii jël parole bi lu bëri, man moom en tout cas kontaan naa trop, mais waa Fass laay wax rek que ñu gën a jàppale ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2, te moment bii la gën a soxla nag ku ko motiver. Serigne Ndiaye 2 waruñ ko tëggalaat combat mukk muy dem ci stade ba di gestu naan ana waa Fass. Kii bu génnee buntu këram ngeen ko war a xabtal fees dell buntu këram. Buy dem arène nationale bu ko waroon a daw une heure de temps, na ko daw bi yoon 2 heures de temps ci oto bi. Mu yëg ne tey waa Fass ànd nañoo ak moom, mu yëg ne waa Fass dañoo yaakaar ci moom, mu yëg ne waa Fass dañuy xaar ci moom li nga xam ne moom mooy couronne roi des arènes. Te loolu nag du ay wax, ay fee la yoo xam ne Serigne Ndiaye numéro 2 bi dafa war a génn gis loolu, bëre gis loolu, daan gis loolu, bu paree mu xam fa mu jëm ci làmb. Laa meen en tout cas kontaan naa, kontaan naa Serigne Ndiaye. Man maa ngi wàcc, dama am lu ma war a defi, mais kontaan naa trop.
Comme chaque jour ni nga koy defee rek, kontaan naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alaaji Mapol, daa mel ni yow yaa war a ñëw.
Maaleykum salaam.
Alaaji Mapol.
Nuyu nan leen bu baax, yaar leen.
May leen ma ma wax tuuti rek balaa may dem, damaa nekk si yoon nii.
Kooku la Mami Saliou.
Man la Mami Sali, waa sama réseau dafa neexul woon.
Mami Saliou, yow lan moo la yëgloo ci live bi?
Waaw, jàmm ak salaam, parce que maag Serigne Ndiaye dëkkuñu. Ma gis live bi rek ma ne foog ma yéeg.
Dëkkoo leen kon, xamante woo leen?
Non, xamante nañ parce que sama rakk xaritam la.
Suñu kër la doon liggéey.
Saliou, yow Serigne Ndiaye yéen a bokk ndey ak baay, dangaa ñëw sot si rek, waxal, ñu ngi lay déglu.
Déedéet, damaa dugg si live bi nii rek, dama ko seen rek dugg.
Acca acca, ñoo ngi lay déglu.
Voilà, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk si tur ak sa sant. Di leen wax ne que Serigne Ndiaye champion la. Mbër dëgg la tamit.
Maa ngi déglu ku nekk aussi di wax ci wàllum defet bi. Àdduna kuy wëri yaay ñàkk wala yaay am. Te defet bi da koy nangu lu wér lu ci lu baax tamit. Kuy bëre mooy daanu te yàgg na daan Doudou Sané. Kon tey Doudou Sané bu ko dalee lu war a mën a nekk la. Entraînement du ko caaxaane, du ko kafee.
Dëgg la, ndeysaan.
Boo ko fekk mi ngi dem entraînement tout le temps. Su ma ñëwee si kër gi, ana mbër? Dem na entraînement. Kenn xamalu ko dara. Nit ñi nag dañuy jaawale ñaari nit, ñaari mbir: nitu kersa ak nit buy dund milieu. Kii xamul loolu. Moom entraînement la xam, lekk, tëdd si wetu yaayam, demul dikkul, amul xarit, amul fréquentation. Ku xamul nag day naan que mbër bi dafa yëg boppam, mbër mi nangam, mbër bi lii. Non, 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 noonu la ko Yàlla bindee. Li may wax ba wax daal mooy que mu gën a góorgóorlu, parce que man maa ko doon fay par weer. Yàlla defal ko jàmm ju sax. Nit ñi nag de leen ko bàyyi xel, di ko jàppale, jàppale leen ko.
Ndeysaan.
Jàppale leen ko.
Mami, naka mu?
Munul sant, alhamdulilah.
Modou.
May ma tuuti rek Modou, dama nekk si yoon nii, damay génn.
Waa kay, aca mami, mami yeggali.
Voilà, li may wax rek mooy ngeen gën ku ko mën, loo leen ko gën a mën jàppalee rek, ngeen jàppalee ko loolu. Wàllu mobilisation yi, nit ñi dañuy bëgg ku leen dunguru, te kii du dunguru kenn.
Ndeysaan.
Waaw kay, loolu laa amoon si li may wax. Ngeen ñaanal ko jàmm ak tawféex, Yàlla defal ko sutura. Te ngeen Lac de Guiers nag, Lac de Guiers lañ soxla fu mu toll nii, wala Eumeu Sène.
Ah, Lac de Guiers ngeen
Bàyyi may def, ah, dama lay door de. Maa ngi puus sama.
Kon boog maa ngi leen di bàyyi, Yàlla defal leen jàmm. Serigne Ndiaye, jënd naa la paquetu biscuit ak paquetu meew, suukar 10 dërëm, tey moom ngay réere.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci yow mami.
Entraînement lu bëri nga am.
Kontaan nañ ci yow. Ana ma Paul, ma Paul bu
Ma Paul mooy ñëwaa waaw, waaye ma siyaare rek ndaw.
Dalalal gars yi, man ma tëj micro bi, man ma déglu garaaw.
Ma ah, acca boog, kon ma Modou Boss ñëw.
Jaajëf, jërëjëf soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax nag. Maa ngi leen di màggal, leen jox seen wàccu waaye ñëpp.
Jëlal ma, jëlal ma mobile 2, moom mi taxaw ni maa ko
Waaw, mobile, mobile doo jël mobile, doo lonk mobile, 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 mobile moom ndeysaan.
Lonk ma mobile 2, mais alaaji ma Paul.
Mobile, mobile, mobile yéegal, mobile, mobile yéegal, yow yéegal, yow moom dina
juste dafay jaar. Modou Yacine, may ma lii ma bàyyi
la na bokk ak ñi majeure partie bi nga xam ne dañuy dugg rek, maanaam toppoo toppoo naan kii kii saa yi dañ maanaam da ngeen di may jàmm ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Maanaam Serigne Ndiaye mi, man wax dëgg Yàlla damay maanaam man xam naa ne lii Yàlla tey la ko mos a dogal, ndax xam naa ni wax dëgg Yàlla man Serigne Ndiaye doon topp te yàgg na.
Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye Xàmmee nga ma.
Yow mobile, yow bu la xàmmewul ka lay xàmmee faal.
Maa ngi wàcce, non, moom foofu rek laa yem.
Yëg si live rek, live bu bëri nit nag.
Waaw mobile, yow moom, yow moom dina yow rafet nga yow moom ndeysaan.
Mobile solo na ba alxuraan.
Non, maa ngi wax, man waxuma dara, damay laaj ndax xàmmee nga ma rek, après ma wàcc.
Waaw, bul wàcc rek, bul wàcc, toogal rek.
Déedéet, bul wàcc, yow toogal rek, yow kay toogal sëñ bi, yow kay.
Maa wax li ma la xamal.
Waaw, donc garaaw, bu wax dara, toogal rek ngir Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Man xam naa ni damay sant rek, ndax lii moom privilège bi ma am nii, wax dëgg Yàlla, daanaka Serigne Ndiaye bi yaakaar naa c'est la première fois ci ay TikTok may yéeg ci wàllum làmb. Te Serigne Ndiaye mi maanaam moo ma ko jaral. Li tax ma jaral mu jaral ma ko nag, dama Yàlla dafa def nii maanaam man Fass laa ma supporté depuis, maanaam Njaareem laa dëkk depuis ba ma nekkee tout tànk ba Moussa Gueye ba ni mu kiyee ba ñuy tege tege, wax dëgg Yàlla, ba Serigne Ndiaye bi ba demoon ba ñàkk yaakaar ci Fass, wallahi di dox bay gis maanaam ci ay mbapat, mës a dégg jenn waay jenn kenn laa mës a dégg benn, loolu ay commentaire la woon, mës a dégg benn kenn ci làmb mu ne day Fass bu dee nar naa am roi des arènes ci Serigne Ndiaye mi la ko yaakaaroon. Wallahi wa rabbul kaaba. Tey ba mu koy wax itam lu wér la woon. Tey boobu Serigne Ndiaye mi ngi ci dynamique bu baax, mi ngi woon ak wax dëgg Yàlla génération bi fa nekkaloon tamit, wax dëgg Yàlla ay Dour Sané yi ak ñeneen ak ñeneen di leen woon, wax dëgg Yàlla des fois mu ngi itam, waaye mi ngi woon, am na taxawaay bu am solo daal boo xam ne maanaam kii da nga koy gis am ci moom yaakaar bu baax. Serigne itam mooy lu may wax, am na benn waay bu ko wax léegi, gis nga kii jëwriñu maam dafa baax, maam bu dee li làmb yi laaj ak nekk fii di yëngal ak di wax lu ñaaw ak yooyu ba élève bi di maanaam kii kenn mus man musuma koo dégg maanaam wax benn wax bu déranger wala mu wax bu jenn wax ju ñaaw joo xam ne day jaay làmb wala nangam wala manqué respect nit wallahi, wala mu am jenn wax joo xam maam Serigne Ndiaye da nga koy xeeb tamit. Loolu it maam da nga koy gis ci moom xamante ni loolu bu dee ci làmb bi léegi ji nga xam ne ku dàq wax lu rëy wala ku dàq wax toj-toj wala ku wax dàq wax nangam yooyu ci lan lay kiyee, maanaam alaakulaa doo ko jël, mais itam fi mu ko teg foofu la. Man di gis naa ko Fass ba tàyyi, wallahi alxasim, ay mbir am fa, Maanaam man moom ci télé, à partir télé rek laa toog, te dama koy topp baax nag, dafa dëgg Yàlla daf maa itteel, ndax man moom mii moom moo tax ma dellusiwaat Fass, ndax tam man bu ma demaatee ba ne yaakaar ni Fass maanaam war nañoo mën a am dara, man ci jëmmam ji wallahi wa Rabbul kaxba ci jëmmam ji laa ko teg, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, te it am naa si njort bu baax a baax a baax. Waaw, te it maanaam lu ci gën a gée bëgg maanaam sëriñ ñun daal ñu ngi lay ñaanal. Man Dour Sané mii keroog man wax dëgg Yàlla ba nga jël combat bi dama ne na nga ko mujjee def dong la, jàpp ko noggatu ga nga daan noggatu, soo ko jàppee saa yi noggatu ko maanaam def ko noonu, waaye nag bés boobu loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla man moom jàpp daan na koy noggatu wax dëgg Yàlla, waaye nag bu kii la dama ne ah xanaa di sëñ boobu ah tey moom doo sëñ bi daa ñëwul rek, waaye nag xam naa ne man jàppoon naa ne nag ñu ko daan defal rek nga ci def, waaye nag Yàlla maam ay mbiram noonu lay def, te it maanaam fii amul bii lay def mbër ak yooyu, koo xam ne sëñ bi da nga koo jàpp lu ne noo ko deful amul, noo ko deful amul sëñ bi. Maanaam man Dour Sané wax dëgg Yàlla maanaam dama daan topp ak moom mais wax dëgg Yàlla fu mu la amee si yow sax benn kii man wax dëgg Yàlla bu dee am na ko mosuma ko seetaan. Kon nag lii maanaam lu suñu borom namm la, te it yàqu la dara, kii moom sëñ bi du moom mooy def dara, ndax da nga koo yàgg a jàpp maanaam def yóbbu nga ko foofa ak foofa, maanaam ba ki am na ko ma doon wax léegi ci suuf naan ko Franc ñun mi ñuy wax maanaam man Serigne Ndiaye mii maanaam bu motivé Serigne Ndiaye maanaam bu décidé, gis nga dernière fois bi mu jàppee Franc mooy Franc bi mu daanee mu tuddee soq ba ñëw fii di ngan ngandu ñëw fii barke Alxuraan këram jour boobu xar bi mu ko xar sëñ bi maanaam su maanaam décidé googu nga décidé yow waxuma la kuy France mais yow ku taxaw ci làmb ji boo décidé barke Alxuraan këram bu la suñu borom dimbale yaa ko man barke suñu Bamba. Mais nag
Jërëjëf Modou Yacine, kontaan nañ.
Waaw, mais
Xëy na li nga bëggoon wax yépp du fi xaj, waaye yéene bi yegg na fi ne nii moom rek fi ne nii may wax ak yow moom li nga bëggoon wax yépp xaju fi, waaye yéene bi yegg na.
Waaw, mais
Micro bi yaa ngi
laa li yoon nuyu naa la.
Waaw.
Mamadou Mbass, xaaral ma maa ngi ñëw de, yow ñëwagoo, yaa ngi fi ñëw.
Eh ma pole man maa la fi njëkk, yow bàyyi leen ma wax ak sama boy bi.
Mapol, Modou Bousso, Mapol moo jiitu, moo maye woon sànq.
Waaw, léegi may naa ko loolu garaawul, bàyyi ko mu wax man ci kër gi laa
Mapol tamit dama lay xuloole ba war la jël nga naan mayaat naa ko.
Non, t'inquiète, man Serigne Ndiaye dafa am lu mu ko bëgg wax rek, bàyyi ma xaar rek, man moom sama wax du yàgg, bàyyi ma tëj rek. Man loolu garaaw, mun naa xaar ba ñëpp wax.
Aca Modou Bousso, ñu ngi lay nuyu.
Nuyu naa leen, ziar leen, di nuyu gaa yëpp, mobile jeelaane mi doog a yegg si.
Jërëjëf.
Mapol gaa yëpp, ma nuyu naa gaa yëpp ak sama tooma Modou. Di nuyu champion bu mag bi Serigne Ndiaye, nuyu nañ la bu baax, ziar nañ la.
Ngay fay bu baax buus.
Di rafetlu tamit émission bi, di leen ne vraiment kontaan nañ ci yéen te macha Allah affaire yi ni ngeen ko liggéey am na solo trop, waaye nag da ngeen a invité koo xamante ne dama yaakaar ne kuy wax ci lam ci moom wala nga koy xam ci lam, man maa la ko gën a xam, parce que avant dara laa lay wax. Bu mu nekkee école di jàng laa la wax, di bëre ca école ya di fa daan ay nit laa la avant Cheikh Lamb, parce que ñoo bokk ko parce que loolu laa la mën a wax. Mu nekk nit koo xamante ne nag comme ni ma la wax, am na yoo xamante ne day ñëw naturellement ci nit, mooy comme ni mu mel nii, ni mu yaroo nii, xam nga ni mu calmé nii affaire loolu moom naturel la ci moom. Loolu moom la bag leneen mënu koo changé. Loolu moom lu naturel la ci moom. Mais nag dama leen di xamal ne tey lamb chaque jour dafa am lu muy laaj, lamb chaque jour dafa am lu mu lay won, te lamb lu mu la may tey may na la, mën na la koo xañ suba, mais nu mu la koy xañee suba nag li tax nga dabaat ko mooy da nga koy gëm. Te dama yaakaar ne bu ñuy wax ngëm-ngëm lamb wala loolu, Serigne Ndiaye as bi mu amoon di bëre ak ñoom Franc wala boobu warul sax bëre ak ñoom, mu ngi nii bañ ko waxee rek dama leen warul bëre ak moom koñ ba mu ngi nii du ma dëgg.
Ndeysaan.
Mais li ko mayoon loolu mooy sañ-sañ bu mu doon demee, li ko mayoon loolu mooy fugg bi nekkoon ci moom ak jëmm ji nekk ci moom. Dama yaakaar ne Serigne Ndiaye ku koy wax ci làmb wala leneen boo ko buggee xam te da ngay dem ba ñaafat nga laaj ko wow ci mbapat.
Ndeysaan.
Booy taawoon bu nekk xale bu ndaw juddoo Medina yaroo fa, dem ba tollu ci âge boo xamante ne jàngatoo nga gadu sa saak dem ci àll bi di toog ay un mois 2 mois doo gis sa yaay, doo gis sa papa, doo gis kenn, dem nekk ci say maam ak say nijaay. Boobu li ma la xam ne li ma la boobu moom mi carte d'identité kese mënu ko am, matu ko am.
Waaw.
Xam ne li may wax bu baax, kooku bu ñibbisee ba dugg Medina ba gaa yëpp nangu ko wala leen, dama ne mën naa wérante ci champion kenn ba mu des ci champion Serigne Ndiaye, parce que dafa am ay
Non, c'est licence laa doon jël def son photo nga wax Modou Ngom. Modou Ngom may nganda ngandal.
Donc gannaaw loolu Léegi nag boobu loolu la doon def, bu demee jaawat gaa yi nekk ca di yeew rek, ma tëdd dina leen ndekete yoo moom mu nga dee di bëri di jël ay dagam ci sama tur bi, gaa yi di ma yeew di bàyyi rek. Mais nag ma leen di xamal ne Serigne Ndiaye champion la, mais lamb loo gis dafa am départ boo xam ne boo fa amee ak alir bi ngay demee, yenn saa yi day am stand by, mais loolu day bokk, dafa bokk ci sport. Sport mënul ñàkk tolof tolof.
Mais tolof tolof boobu nag moo lay surmonter pour nga mën a atteindre objectif bi, pour nga mën a xam fan nga war a dem, pour nga mën a xam ñi ngay àndal ñooy ñan. Est-ce que ñi pare woon nañ pour ànd ak man? Ñi ma nekkal ñi ñëpp, est-ce que du ñi ma riirandoo bi moo leen indi? Est-ce que du ñi tur bi moo leen indi? Wala de est-ce que du ñi boos bi moo leen indi? Mais da ngay dem ba tollu foo xam ne lamb ñu ci bare fi Serigne Ndiaye tollu ci lamb, fa lañ tollu ci lamb, seen lamb yàqu. Seetal li mu lay wax bu baax.
Ndeysaan.
Dafa am Serigne Ndiaye fu mu toll nii, lambam li mu laaj léegi dafa laaj mental, esprit bi.
Dëgg la.
Mais premium bi mu war a dugal ci boppam bi nag mooy comme li tubaab di wax ci sport, premium ci sport mooy physique bi. Su entraîné physique am bi normal ba pare mu defar mentalam, xam ne man dafa am fi ma war a dem te dafa am li may xaar. Dafa am ñoo xamante ne Medina yëpp buñ dajale woon mbër yi taxawal, bu ma jógee fee di ñëw, kenn du naan ana mbër mi.
Dëgg la.
Du ci taay bi, du ci bëre bi, du ci li nga xamante ne da ngay ñëw ci moom, waxuma la sax bëre dóor bi. Boo gëne woon palmarès am ci babat bi wala leneen rek, loolu rek doy na palmarès mbër, parce que mbër bëre na ba bàyyi bëre te li mu mos a jël ci tournoi wala leneen mosu ko, nit mosu koo def, te ñu def leen ay champion tey. Kon Serigne Ndiaye lu mu waaj ci encadrement bi, képp koo xamante ne tey da nga ko doon jàppale, muy nga xamante ne ci côté dëkkam nga dëkk, muy côté Njaafat wala leneen, ñu gën a jóg te xam ne am nañ champion. Képp koo xamante ne doon nga ko jàppale, nga nekk Medina wala nga nekk Fass wala la leneen, surtout encadrement yi Fass yi, dafa am nit fu muy toll da nga investir ci moom pour mu mën la indi dara. Te Serigne Ndiaye ak Gris 2 dañu nekk ay produits Fass. Serigne Ndiaye ak Gris 2 dañu aajo bu ñu amee combat, aajo seen président ak seen leneen, jaar na sax ñu def koñot. Laaj ko mi bu muy doog a Dakar combat am, ay booyu ndaw a doon ne ci koñ ba di koñot, dañ doon dem di dajale ay 400 000, ay 500 000, di ko jënd ay billets te ay xale. Kon buñ demee ba Serigne Ndiaye tollu fii ci lam, dafa war a am ñoo xamante ne tey ay kilifa yoo xamante ne ñu nekk Medina war a ñu investir ci ñoom, parce que dañu war a am champion. Te Serigne Ndiaye amul fu muy taxaw ci lamb ngay xeeb ji moom ba koy nga koy xeeb ci bore wala leneen. Kon kooku lan moo def ci moom? Investissement moo def ci moom.
Dëgg la.
Te Serigne Ndiaye, comme li ma wax ni man sañ naa ko mën a wax la moom ci paase, am na benn gaan bi nekk sama koñ bi, dama ko ne Serigne Ndiaye lamam bii dafa da ciy weet combat bi mu war a bu mu ne lu tax nga wax ko, man xam naa li mu ne ko, xam naa li ma lay wax bu baax. Mu ne ko sax waay man dama yàgg ci lam, te Serigne Ndiaye man dama ko xam. Serigne Ndiaye bu nekkee ci lamb normal mu nor mu ne ko bu ma ko gisee tax man dama koy xam, parce que dama xam départam, xam lambam, mu nekk champion. Am na ñu ñuy tudd ci kaw nii wala leneen, bu caaxaan jeexoon dëgg ñëw Serigne Ndiaye ñëw taxaw normal, du ci moroom mu nit ci bëre.
Modou Boss, yow da ngay ñëwaat léegi, nañ dalal kii. Ba xaw ma ba la tudd, xaw ma ba yaa doon wax ne da nga bëgg a yéeg. Acca, maa ngi lay déglu bu fekkee yaa ngi fi. Jaylaani Puy, ñoo ngi lay nuyu bu fekkee yaa ngi ñuy dégg. Jaylaani aussi dafa mel ne nekk fi. Mamadou, boo amee question ci kii, lan lay doon?
Ndeysaan, maanaam ma Paul, Alaaji ma Paul.
Mamadou, ah Mamadou day xaar rek.
Alaaji ma Paul ñëwal.
Ah Mamadou, namu naa la de, maa ngi nuyu gars yi.
Nee naa la maa la raw lu bari bari, waaye yaa ngi wër di yàq sama der bi, yow dinaa la porte plainte.
Yow sama waay nga. Waaye nuyu Modou Mbacke, di nuyu Mamadou, di nuyu Grand Jilani, di nuyu Serigne Ndiaye Coriace, champion la, ndaanaan la.
Wesh mon gars, comment tu vas là?
Je vais très bien, merci, et toi?
Ta journée, ça va?
Waaye français buri waay.
Ouais, ça va, j'espère que tu as passé une bonne journée.
Ouais, alhamdoulilah, machallah. Et vous? Et la famille?
Ouais, moi ça va tranquille, je viens de me réveiller là. Tranquille, t'inquiète.
Wallah, wallah, et les entraînements?
May leen ma ay kër ñaari mbër yi waay. Lamb dox na nag.
Ouais, les entraînements, ça va. J'ai pas allé à la salle aujourd'hui parce qu'aujourd'hui, je faisais à manger, j'étais dans la cuisine, donc j'ai pas allé à la salle.
Ah bon, c'est bien. T'as préparé quoi aujourd'hui?
J'ai fait du tchèp, du riz rouge avec la viande.
Ah, ça c'est bon.
Naar xarit bi naar.
Bon appétit.
Waay waay, dégg loolu léegi gannaaw ba mbër yi sax léegi ña ngay làkki français.
Ah voilà, ça me fait plaisir que je l'entende qui parle français. En plus, il
Lamb sax na tànk, lamb ngay dox.
Mais vraiment, mon Paul, bon, tu es un gentil gars, quoi, vraiment.
Ah ouais, Non, c'est toi le meilleur, c'est toi le meilleur. Moi, je peux pas parler sur toi.
Non, parce que Non, parce que vraiment, j'ai vu ton comportement avec Ama Baldé, parce que bon, vous êtes des frères, et bon, j'aime ça, c'est ce genre de comportement, vraiment.
Ouais, c'est Ouais, c'est mon gars, lui, c'est mon gars.
Vraiment. Aussi, je vous félicite aussi, vraiment. Tu es quelqu'un de bien, machallah.
Merci, toi aussi, mon frérot, là.
Que Dieu vous protège.
Merci.
Et la famille aussi. Merci, mon gars. Wesh, wallah.
Waaye lu doy waar.
Mais Mamadou, lamb dox na nag.
Lamb dox na, lamb yor nay tànk léegi. Mbër yaa ngay làkki français. Waaye nag fu mobile di làkkee anglais, yaakaar naa ni boo leen fa làkkee français jaadu na.
Mais nag Mamadou, diggante Fass ak Médina wala naan tey nekk foofu doo fay dox sa daal takk suuf. Boo demee Gueule Tapée, boo demee Médina.
Non, mais c'est parce que j'ai fait les bancs. Moi, je suis pas comme les lutteurs.
Waaye dégg loolu.
T'as fait les bancs, toi?
Ah ouais, wallah.
Ah, c'est bien. Moi, j'ai jamais fait les bancs.
Man mi dugg 8 heures, ñu dàq 8 heures 5.
Ah non, non, non.
Mais Mamadou, ma wax leen, mais Serigne Ndiaye mi lamb moo yàq jàngam.
Ah bon?
C'est normal.
Serigne Ndiaye, ba école nga jàngee yow? Maa ngi yee wala?
Man dama wax sama parcours. Man ma def primaire ba quatrième, ma jóge fi dem golf sama kër papa, dafa quatrième, troisième, C1, CM1, CM2, am entrée en sixième, dem école Canada Pikine.
Ah, t'as fait Canada aussi.
Dafa sixième. Sama jàng continué wul foofu, moom ci foofu ñëwaat maintenant encore def fi sixième, Cinquième, quatrième, troisième.
Dinaa ñëw ci loolu. Serigne dinaa la laaj ci loolu.
Tool
Bugguma nga teel cee laal. Danaa ñëw foofu ak yow.
Mais Mamadou, bàyyi ñu dem. Mamadou, producteur yi bu ñu duggee dañuy dugg, bàyyi ko mu xuus, ñu ñoo ko dugal foofu, ba ko mu dem, bu ko téye, bu jël li ñuy laaj ko bëgg ko téye.
Maa xam ne fu doy waar la nar a laal
Non Mamadou, kon Mamadou, damay tëj sama micro de. Man boo ma bëggee ma duggul, damay dugg, bàyyi ko mu dem rek, mi ngi dem.
Mapol, Mapol.
Kon Alaaji Mapol, doxalal.
Mapol.
Waaw.
Mapol, Mapol, naa la ci wax benn rek.
Live bi dafa sedd trop. Live bi ni ngeen di waxee da ngeen mel ni ku nekk daayira. Bàyyi leen ñu yëngal live bi. Teel micro bi, bàyyi ma kii ma yëngal live bi, live bi yëngu. Ngeen nekkoo leen daayira, live ngeen nekk.
Mapol, Mapol, bala ngaa yëngal live bi may mu nuyoo ma nag. Mapol, tey dégguma la de.
Alaaji Naar, tëjee sa micro. Maa ngi soog a ubbi, waxaguma sax une minute, nuyoo guma. Serigne Ndiaye laa nekk. Alaaji Naar, maa ngi ñëw si yow.
Acca.
Waaw. Serigne Ndiaye da Serigne Ndiaye, continuer, yow la ñuy déglu. Jaar nga golf, jaar nga Pikine, jaar nga Manguier, jaar nga fu ne. Doxalal, yow la ñuy déglu. Alaaji moomu déglu noonu ci kaw.
Ok, léegi ma def troisième. Léegi ma defee troisième, su ma waroon gën a mën concentré wu suma jàng. Boobu suma waa classe yi dama bokk classe. Ñu toogee ba yenn heures yi, ay maam 11 heures, midi la ñu naan pause. Bu ñu ndékki des fois day xaw a dëgër. Léegi man damay jël sama sac dem di bëri booy mbër si bër kii booy ñi série yenn fee masculin.
Waaw, séeréer yi man mastileen.
Yenn.
Waaw.
Mun lay dem biir école Médine bëreeg ñoom pour mun am benn carte wala junni dina sama gars yi péris mu ak chocolat.
Mburoog chocolat, nga dëgg.
Gars yi mën ndékki. Après may seet dem ay mbapat, ay géejawaay, mbapat ay golf. Su ma demee, su ma bëri mbapat, sa waa classe topp ma, mu dem ba yàq jàng bi, commencé seen jàng ñoom.
Dëgg la. Mais Serigne Ndiaye, yow fan nga dëkk si maintenant? Man ay nga dëkk? Parce que mënoo dëkk maintenant, jaaroo Fann Résidence, jaaroo Manguier, jaaroo école bees, ah, jaaroo école Paye. Côté yëpp dama bëgg, est-ce que jaar nga, xuus nga côté boobu yëpp?
École Paye, dama ne man xam fa laa juddoo, Ndaamal daaru laa juddoo, Gueule Tapée.
Gueule Tapée nga dëkk.
Waaw, xam nga ñu ngéntee moom fi nga xam ne mooy Médina rue 17, mooy Ngaraaf.
Ngaraaf lañ la nga dëkk, waaw, Ngaraaf.
Sixième primaire maa ngi ko defee école Paye.
Ndeysaan, waaw.
Dégg nga?
Waaw, maa yow rek laay déglu, waaw.
Xam nga Teresane Timéra Gueule Tapée?
Xam naa ko bu baax. Man Fanok laa, Fanok fi taxi di gaare, fa laa judd, fa la sama papa dëkk.
Voilà, Teresane Timéra sama kër fa laa juddoo, ki mu dend fa laa juddoo.
Ndeysaan.
Là-bas.
Ok, kon jaaroo Fann Résidence, jaaroo côté yooyu noonu, d'accord.
Non, côté xanaa romb dem géej rek. Wala dem toog ci jardin bi, des fois jardin Fann bi.
Ah, jardin Fann daan nga fa toog wéeru naan boisson ànd ak ay Mamadou jardin ba.
Mais Mapol
Jardin ba jël ma si kaw, Mamadou, jardin ba toj na.
Mapol, jardin boobu ban la fa daan toog, jardin bu doy waar.
La ilaha illallah, Mamadou Ba ma def si code kii champion la, dama kaa xaw a rus, bu doon keneen la ma toj kaasi de. Billaay wallaay.
Mais Mapol, jardin boobu xam naa ko, Mapol.
Jardin Fadok bi taw jàkkaarloo machine land bi noonu. Non, cour de cassation. Oh, yàgg naa maa wéeru bëri romb ma. Serigne Ndiaye, dama kaa xaw a rus, mais kon ma toj kaasi Alaaji Mamadou, billaay.
Serigne Ndiaye ma
Mapol.
Waaw.
Serigne Ndiaye ma participer wala ma bàyyi mu set.
Mapol.
Waaw, Serigne.
Yàgg naa dégg dina Fann nga dëkk.
Fan laa dëkk, Pikine laa juddoo, mais Fann lañ ma indi woon ba ma amee nekkee xale.
Des fois nga ñëw Fann, des fois sama bari noonu am na bu nekk Fann.
Ndeysaan.
Ma lay xool di la xool, xam ne Mapol mii as mbir la.
Na man ba may romb boobu xaw ma loolu, dama la doon gis de, dama lay romb ba may romb, bëgg pàcc nag, bëgg pàcc ak ngeen di yére yooyu noonu.
Da ma daan romb sa buntu gaale, foofu laa daan toog. Man boo duggee fan bi noonu rek fa laa dëkk, fa laa sama papa fa la dëkk. Après Mamadou, bu ñu jógee foofu, kii dafa nekk mbër boo xam ni dafa neex a jàppale quoi. Mais tey dama gis dafa am lu des lu bëri si Serigne Ndiaye, si côté jàppale, si côté koñom, côté mobilisation, parce que kii ndaanaan la. Est mbër bu juddoo town dem si génn si mbapat yi si àll bi di jël di indi di dajale, mbër boobu yombul. Parce que bu njëkk ba séeréer séeréer ñooy bëri seen biir di jël seen biir, bu ñu demee ba waa Ndakaaru nag xuus dugg seen biir di jël. Kon kii waa Fass nañ ko jàppale, Mamadou kii Medina nañ ko jàppale, Gueule Tapée nañ ko jàppale, Fann nañ ko jàppale. Lan may problème bi?
Moo jaaxal ñëpp.
Mais lan may problème bi? Serigne Ndiaye warul bëri Doudou Sané de un. Serigne Ndiaye bu muy bëri Doudou Sané, état bu mu indi ko du Doudou Sané baaxul.
Tëg ko fenn.
Préparation bi dafa des te Serigne Ndiaye dafa jàpp, dafa indi Mamoun Doudou Sané, moo tax mu daanu.
Wallaay ndeysaan.
Ndax li mu ko daan si ay mbapat moo bëri, dégg naa.
Dégg Dégg ko li ma ko wax sànq, ma ni ko Mopol, ma ni ko Serigne Doudou Sané mi ngi la daan ci signature contrat ba.
Xaw ma ñaata lañ bëri nag.
Ndax daf laa iri. Daan la yow 10 ngay dóor, man ma dóor benn.
Dëgg la.
Serigne Ndiaye ñëw indi loolu ca làmb ja. Ma yaakaar ni man dama jàppoon ni Serigne Ndiaye day cokkaas rek jëli Doudou Sané ni ko nan ba pati. Mu ñëw samp xeex bëgg a indi loo xam ne nii xaaruma ko ci woon. Mu nekk lu ma bett nag. Mais nag yaakaar naa ne loolu da ko bokk, da koy boole ci li koy def mbër.
Dëgg la, waaw, combat boobu.
Làmb dafa am wor.
Dëgg la, mais Serigne Ndiaye, combat boobu dama gis ni mystique bi da nga ko favoriser si mystique si combat boobu ba mu ëpp. Parce que man sa combat yi ma seetaan, ni nga doon feeree, xam nga yow comme si yàgg genre Gris 2 yéen a bokk bind, mais bokkoo leen yow, parce que yow bëri bi ngay bëri daa gaaw. Yow poids lourd bu mën a bëri nga te yombul lool. Poids lourd yëpp dañuy wéeru nga def action ñu daan la. Mais combat bi dama gis nga indi benn masse. Lan moo tax nga indi masse contre Doudou Sané? Da nga doon sóoraale dafa diis, da nga war a diis ni moom, wala da nga war a ñëw pour xeex ak moom?
Ah non, man maas bi moom ko ma maas gars yi ñoo koy gis, parce que maas man terew ma def dara. Boo xoolee moom fekk fu may contacté booy de nga ma noonu li mu nekk damay jëli, damay def lépp, donc maas sonalu ma.
Dëgg la.
Waaw, benn donc préparé naa combat comme ñu doon préparé combat. Ñu doon entraîné, ñoo ma entraîné, n'est-ce pas? Lamb nag day am ay erreur des fois du gauche à droite, mais man je me dis que ne rek j'étais au top parce que entraîné naa, man yëg naa sama bu kat bopp ne man am naa kattan bu mos am ci àdduna.
Dëgg la, ah waaye si combat boobu noonu.
N'est-ce pas? Gaaw naa parce que damay contact ay boy, mais bu defet ñëwee da ngay xam ne defet ñëwee.
Dëgg la, mais combat boobu noonu, sa combat ak Doudou Sané moo la def mbër, mais sa carrière da see freiné lu bëri, mais pour nga duggaat si
Non, mbër mbër dëgg, mbër ka moo la gis na Mobol. Mobol, gis nga làmba man pour man tey am référence boo ko jëlee du yàq dara sa carrière. Sama ko wax du Sané mu yàq dara suma carrière, non.
Ndaanaan moo la daan, ki la daan war na la daan.
Waaw, xam nga mu yàq dara suma carrière moom. Li ëpp solo bu solo mooy làmb ñu war a bëri nañu bëri. Ñu war a bëri nañu bëri, maanaam mooy carrément kat. Mais Ama Baldé lu mu fi def, Gris Bordeaux dafa bëri tourné laaj Franc. Mais loolu mooy Loolu mooy ngar mi, loolu mooy njàmbaar.
Loolu moom rek ko def. Loolu rek moom rek ko fi def.
Est-ce que may dégg quelle soit situation làmb, maanaam sport la, mais sport boo xam ne tey maanaam rek jur dugg pour tere suñu ay waajur.